Dënn bi ma koo bëggoon a rey Waaw, koo bëggoon a rey, maa ko damay dox si yaram bi, digg ginnaaw gi.
Moo tax muy noyyee nii.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yu ñuy seetaan fii si Dakar Live TV, mbokk yi, dal leen ak jàmm. Tey jii seen émission 100% preuve dalal nañ benn kàngam, nit koo xam ne borom xam-xam la, ñëpp ràññee nañ ko ci écran yi, muy sëñ Abdoulaye Diop Khass, di nit koo xam ne Yàlla baaxee na ko ci wàllum faj, di nit koo xam ne saa su ne bu génnee preuve lay def, boolewul wax ci liggéeyam, ànd ceeg xam-xam, ànd ceeg yaru. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, ñoo ngi lay nuyu.
Mass, maa ngi leen di fay, di gërëm waa Dakar Live. Xam naa nag tourner émission ku mel Xaas daa xew a métti ndax programme yeeg coono bi, mais daal billaay billaay, mais nag vraiment ñu ngi koy jéggalu, ah, di la wax bismillah.
Waaw, di comme ni mu ko waxee, mbokk téléspectateurs yi, gis sëñ Abdoulaye Diop Khass jafe na lool, parce que mbooloo bi ñuy ñëw bi koy dar ak bi ñu fiy fekkee rek dafay yéeme ba nga xam ne pour gis ko day doon loo xam ne lu compliqué la. Mais aussi ñoo ngi koy remercier ci disponibilité bi nga xam ne accordé nañu ko équipe Dakar Live TV. Di la sant bu baax a baax a baax a baax. Comme jox nga Dakar Live bopp bopp nag, sëñ Abdoulaye Diop Khass, ñu bàyyi la nga nuyoo, baalu ak sénégalais yi lay seetaan aussi.
Waaw Mass, vraiment maa ngi kontaan sax ci question bi nga ñëkkee, ndax Sénégal benn bopp la te ñun ñëpp benn lañ. Damay wax ni réew mi dafa am nuñ ko xamee woon, mooy bëggante, soppante, wóolonte. Léegi nag am ñu ko bëgg a soppi ci jéppante, beñante, xastante. Maanaam ñett yi ñu ko xamee woon, yeneen ñett da ciy judduwaat ci jamono bi. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom dolli ñu sutura ba nga xam ne ñun duñu bokk ci ñiy xastante ak jéppante ak duñu wóolante. Kon nag Mass, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, may baalu ak réew mi ñëpp, képp koo xam ne Yàlla xam na ko sëñ Xaas mas na laa tooñ te yëgu ko wala mu yëg, mu ngi lay tàllal loxoom bu ñàkk solo bi di la wax nga jéggal ko te baalu ko àq. Maa ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp, Mass.
Ndeysaan, kàddu yi rafet na lool, te kàddu yooyu noonu du ne gule ñu xam ko ci sëñ Abdoulaye Diop Khass, di kàddu maandu te di kàddu boo xam ne ku ci nekk ci ñii ñii jox na leen cër, respecté na leen. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, pour ñu tàmbali question yi, yaakaar naa ne gis nga ne Sénégal njaay daanaka mun nañ jàpp ne day jafe lool Sénégal ñëpp woorandoo, ñëpp kiyandoo, koritendoo. Te ren ji ñëpp laylatul xadrendoo tamit. Seetlu nañ ko ren ji mu am loo xam ne lu spécial la ci suñu réew, nga xam ne tamit day woote confrères yi musulman yi. Jàmm am na ci réew mi. Que tamit que ñoom ñoo bokk, muy sëñ Muntaxa, ndeysaan.
Macha Allah.
Sëñ Muntaxa Mbàkke, di aussi tamit sëñ Mbay Sy Mansour. Di ñëpp daal ci confrères yi nga xam ne boole nañ sa Cheikh Mahi. Ñëpp daal mun nañ jàpp ne que woorandoo nañu, en plus de ça tamit korité noo nañ. Loolu ban kàddu nga ci sànni?
Ah Mass, xanaa kontaan trop trop trop, te xam ni réew am na ci loo xam ne bu commencé di sax da ngay ñaan mu dëgër. Te vraiment ren ku xool xool yëpp dañu kontaan. Da ngay xool, dama man maa ngi tooñ sama xarit naan leen bisu laylatul xadri ren moom jàpp naa ku tàllal loxo sa borom rek Yàlla may li nga nang ko. Xam nga lu tax? Parce que lépp lu mu doonee benn, ñëpp ni ñu maanaam bokkandoo benn bis boo xam ne ñoo ko defandoo. Dafay firndeel aussi Mass, mooy li may faral def, lépp it benn la. Gis nga Mass, murit, tiijaan, xaadir, laayeen, ñaseen, lépp benn branche la rek. Ci kan la jëm? Seyduna Muhammad. Kenn ki ñu bokk nag rek war naa tax nag ñëpp ñu doon benn, ndax moo ñu bokk njaboote jur ñëpp, képp kuy jullit rek. Kon nag loolu boo amee ci réew mi vraiment Mass, dañuy ñaan suñu borom mu sax. Mooy li may wax rek, di kontaan nag surtout. Te boo xoolee même discours Korité yi ren, sa xol day sedd. Da ngay xam ne daal vraiment Sénégal am na lu fi mag ñi liggéey bàyyi ko fi. Ku ko bëgg a yàqu yaa yàqu dem, mais lu fi mag ñi liggéey moom du fi jóg mukk ilaa yawmi diin. Te lu ñu gën a jëm kanam nag Mass, parce que dëgg yàgg yàgg mooy mujj nag. Gis nga dëgg, dañuy wax lu dul dëgg bàyyi ko mu jiitu rek. Billaahi bu doxee tuuti doon nekk ba muy dox am nay tànk, ami loxo, ami bët, waaye du sori. Day jékki-jékki lu koy faxasal du ko gis, wala paax moom muy dugg du xam lan la. Mais nag dëgg moom, gis nga lu mu metti metti metti, jàppal dina àgg fa mu jëm. Kon nañ gëm ni lu mu yàgg-yàgg rek foofu la réew mi di mujj.
Kay wax ji rafet na, kàddu ji rafet na lool. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, est-ce que xam nga ne yaa téye buzz bi ci koor gi?
Buzz jàmm, baatu buzz wax yàgg naa leen wax ni leen ku ko ci moytuwul.
Xam nga ñun média yi, daanaka lépp lu génn rek def benn boom rek, benn ëpp rek, dañ jàpp ne buzz la. Gis nañu sa passage boobu nga def foofu noonu ca TFM. Di passage boo xam ne képp kuy doomu aadama rafetlu nga ko.
Muy passage boo xam ne lu yéeme la, lu rafet la tamit ci wàllum xam-xam. Parce que tamit li nga wax lu am solo, sëriñ yi buzz moo leen sonal, actualité moo leen sonal. Mais sëriñ yu bëri doxeewuñu léegi ci xam-xam, doxeewuñu ci wàllum faj. Keroog nga jàll TFM wane fa benn image boo xam ne wàllum fajkat noonu la war a doxalee. Sa passage boobu noonu mun nga ñu ci.
Xam nga man Mass dama noppal sama àdduna. Xam nga li ma noppalee sama àdduna mooy man lu ma am ci àdduna bu ñu nee xaas, lan moo tax ñu ne xaas?
Wàllum faj.
Wàllum faj.
Waaw.
Tey bu xaas di romb dugg ci oto nga ne xaas a ngee, looy xalaat?
Waaw, fajkat baa ngi ne.
Kay.
Wala nga dem suli sa benn feebar ngeen ko sëñ bi lii moom mooy métti.
Ya jeex. Kon comme loolu moo ma may image boobu.
Waaw. Dëgg la.
Ah, fu ma mën a nekk rek image boobu laay représenté, Mass.
Dëgg la.
Vraiment.
Dëgg la.
Man loolu laa gëm.
Dëgg la.
Man Mass dama gëm nii tey xaas buñ nee xaas rek, fajkat ba la ñuy wax.
Ndeysaan.
Wala médecin traditionnel ba la ñuy wax. Kon nag comme Yàlla loolu la ma xërtoo.
Ndeysaan.
Jàppal ni fu ma mën a toog ci àdduna, ku ma mën a toogal ci àdduna, baat boobu laay faral di mooy xaas médecin traditionnel.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man loolu laa gëm. Mu xaas lii ak xaas kii ak déedéet, parce que man xam nga yàgg naa koy wax Mass, gis nga baatu buzz boobu. Nga ku ko ci moytuwul, billaahi fa nga jëm du baax.
Dëgg la.
Parce que Sénégal léegi toll na benn yëf yoo xam ne sëñ bi buñ nee diw fajkat la, yem ca. Gis nga la ngay faj. Bu doon benn nit wala fukki nit, saa boo xëyee di ko ci faj rek, Yàlla ñëw na ci yëf ya.
Dëgg la.
Loolu moo ci nekk.
Dëgg la.
Animatrice ba it même chose, waykat ba it même chose, Mass. Baat la boo xam ne man d'accord ma ci daal ci baat boobu, Mass. Te chaque jour ma wax ko.
Dëgg la sëñ bi. Dëgg la, wax ji rafet na lool, mais gis nañu aussi tamit passage boobu nga fa def foofu noonu ci TFM, parce que foofu la ñuy des, parce que li nga fa développé dafa doon loo xam ne lu am njëriñ la ci sénégalais yi. Nit ñi dañuy réer ci seen wàllum rawaan, ci seen biddiw. Keroog nga développé loo xam ne lu am solo la ci bépp doomu aadama mu war ko xamee noonu. Ci wàllum rawaan, mën nga ñu ci ñëwal ci wàllum rawaan? Xam naa ne dafa doon loo xam ne nag mun nañ ko jeexal émission te doo ci pare, parce que keroog li nga wax sax leer na ma ne.
Damay junj rek. Damay junj rek.
Waaw, da nga doon junj.
Xam nga dama daan dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
Dëgg la.
Muy wax wax ba am solo. Mu ni nit ki boo xamul philosophie bëgg koo àtte ci sa philosophie, maanaam dof mënta weesu loolu daal. Loolu nee na moom yaradi ko lu la wax.
Dëgg la.
Xam nga ci rawxaan buñ ne la ñeent yi la nit ki la rawxaan taxawee: ngelaw, safara, suuf, ndox. Léegi ñu ne la yan ñaar ak yan ñaar ñoo mën a ànd, Maas? Nge jàppal ndox, Maas, fu mu fekk safara nu mu koy def?
Ah, ndox bu fekkee safara kay da koy fay.
Kon est-ce que ñaar ñooñu mën nañoo ànd?
Déet.
Waaw, kon nit ki rawxaanam nekk ndox, bu takkee ki rawxaanam nekk safara, fu mu jaar kenn ki fay morom ma.
Ah waaw, lu wóor de.
Léegi jàppal ngelaw, fu mu fekk safara nu mu koy def?
Da koy ëff.
Ba mu Ñooy ànd, ñee ànd, jeex na, fa laa yem, li des yeneen émission la.
Ba mu fay. Ah, loolu am na solo sëñ Xaas. Waaye tamit mbokk yi, képp ku soxla sëñ Ablaye Diop Khass, di ngeen ko jot ci numéro yooyu noonu affiché ci bas de l'écran. Neexut a jot nag, mais di nga jot Kaatim mi nga xam ne moom moo nekk bras droit.
Te nag moom ngay kaleel émission, moom mooy
Waaw, moom laay kaleel. Kaatim mooy jékki-jékki naan ma Maas.
Ñëwal rek.
Émission bi moom, affaire bi moom xam naa rek, waaye bàyyil ba suba. Yooyu la lay def de. Waaye nag xam nañ, comprendre nañ, xam nañ tamit fu mbir bi toll, moo waral mu mel noonu. Jafe na gis la, jafe na tamit mbokk yi tamit ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg faju ci yéen, ñu comprendre rek, insister. Bu ñu insister dinañ am lu leen bëgg, lu ñu bëgg. Waaw, sëñ Ablaye Diop Khass, foofu la ñuy desandi ba tey, parce que de jeexagul.
Bismillah.
Dañoo bëgg a xam bu baax a baax a baax a baax baax tamit wàllum sarax.
Kay.
Wàllum sarax dafa doon loo xam ne sénégalais yëpp xamuñu nan lañ koy doxalee, wala nit sax day ñëw ci benn sëriñ sax wax ko seetal ma, mën na ko génneel sarax bi, ñu sàgganee ko toog ba benn 2 mois ne sëriñ bi sarax boobu de maa ngi koy soog a génne. Loolu noonu mun nga ñu ci dellu sil pour sénégalais yu bëri xam nu muy demee, nu muy tëraloo.
Xam nga sarax bi ma def fii sabilillah ci maanaam tey ma toog jël sarax génne ko te Yàlla tax, kooku maa am naa ci droit man. Yow am nga ci droit, kee am na ci droit, kee am na ci droit. Ku ci nekk am na sañ-sañu génne sarax ngir jëmmi Yàlla.
Ndeysaan.
Bokkut ak sarax bi ñu ne ma askat këyit bii ngay déposé lii mooy saraxam. Kon ute am na. Xam nga bu ñu nee la sarax bi génne ko, xam nga boobu yaa ko génne.
Dëgg la.
Mais dañ la ko digal. Waaw, bokkut ak bi maas toog rek daal ne tey de am naa sañ-sañu togg dara, dem yóbbul ko ñee di liggéey fee, wala dem jox ko sarax nit ñi, ngir ku ci nekk tey mën ngaa am yëg-yëg soxla ci sa biir xol boo mën tax nit nga génne sarax diis ko sunu borom. Waaye bokkut ak sarax bi nga xam ne man maa ni maas def ko. Su ma nee maas def ko rek, am na cause bu ko maas defee. Ba ci wàllu biddéew dama la ciy wax tuuti. Maas, nit bu juddoo lu ñuy wax bis sàngam, bis sàngam la Juddu.
Da juddu, waaw.
Heure sàngam.
Waaw.
Du loolu la ñuy bind ca Waaw, bis boobu muy judd nag day tombeek biddéew bi nag, biddéew bay dox.
Dañuy bind, waaw.
Biddéew bay dox mooy biddéewam, jeex na. Jarul réyal, jarul kiiwal. Nit koo gis mu juddu, moment ba muy judd am na biddéew bu mu tombeel, biddéew boobu mu tombeel mooy biddéewam.
Dëgg la.
Léegi nag biddéew boobu mu tombeel, boo ko ci bëggee ñaanal, biddéew boobu ngay topp, jeex na. Sarax ci wàllu rawxaan lay dox. Ki rawxaan a wan gannaaw nga bëgg mu wuy si ko, nga génne loo ko sarax. Waaw, bokkut ak nag tey ji nga sarax li la ma ni daa nee naa la. Lëg daaru fa mu tëdd di nelaw.
Dëgg la.
Maas saraxo ko mën a yee mu eewu. Parce que sarax lu rëy la.
Waaw, lu rëy la de, waaw.
Maas, jinne boo koy woo luñ la da ngay def saraxam.
Waaw.
Kon kay la ngay woo lan la? Léegi nag man mi la def loo saraxu jinne ba te waxuma la jinne la te man xaw ma ko, boo ko defee dina indi jafe-jafe.
Ah.
Lii rek la, du leneen.
Su ma la déggee kon dafa war a am lu mu àndal.
Bien sûr.
Dafa war a am accompagnement.
Bien sûr. Parce que gis nga sarax rek faj na soxla doomu aadama ma.
Dëgg la.
Sarax kese kese faj na soxla doomu aadama, waaye ni mu fajee soxla doomu aadama noonu la mën a loree doomu aadama. Parce que bi ko mën a loree mooy dana toll foo xam ne li ci yéeme mooy mara day taali. Il faut nit ñi bàyyi ci xel, waxuma sarax baaxul.
Dëgg la.
Waaye fa nga ko war a defee charte. Ak na nga ko war a defee.
Ak li nga war a def.
Ak li nga war a def.
Lu am solo.
Parce que jàppal ni yoon boo fay jëm te xamoo yoon ba nga jëm, maas doo àgg. Wa ila xoola, imaginer oto yi, gis nga ni ñu wutee.
Dëgg la.
Marque oto yi ni ñu wutee.
Dëgg la.
Yii di jël gasoil, yii di jël essence.
Essence.
Imaginer man mii jël autoroute à péage ak yow mi jaar ci suuf, man mii dem te du ma am embouteillage ak kii dem, est-ce que nañ bokk yoon?
Déet.
Waaw, loolu day joué ci sarax.
Waaw.
Pour nit ñi bàyyi ci xel. Dafa am sarax yoo xam ni boo ko defee dafay mel ni mara day taal, dafay mel ni fusée boo tàll sa yoon yépp ay leer.
Di am solo.
Waaye am na ci yoo xam ne boo ko defee jàppal ne dafay mel ni projecteur yi doon tàkk nga fay ko, yaa ngi dox ci lëndëm.
Buum lay def.
Fekk loolu danger la boo xam ni ñu bari dañ koy dund te duñ ko xam.
Dëgg la.
Foofu la ñuy yeewee nit ñi. Mais sarax bi nit ki bëgg a jug nag dem def ko ngir jëmmi boppam wala ngir mbiru boppam di dox.
Dëgg la.
Sarax day dox diggante rab ak nit, maas. Waaye ni muy doxee diggante rab ak nit noonu la jëlee mën a jël nit it boole koog rab. Il faut nit ñi bàyyi ci xel ci côté boobu.
Lu am solo la. Mbokk yi, ba léegi ñoo ngi nii ci émission 100% preuve, dalal sëñ Abdoulaye Diop Khass mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci wàllum faj, nit koo xam ne Yàlla baaxee na ko ci xam-xam. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, balaa ñuy jeexal ci wàllum rawaan ak wàllum sarax, dama la bëgg a laaj parce que bëri na ay sénégalais yoo xam ne ba léegi daf leen réeree, mooy ci seen rawaan wala ci seen sarax wala si wàllu biddéew. Nit ku nekk am na biddéew comme ni nga ko waxee. Ci ni muy juddoo ci la Yàlla suñu borom di ko baaxee benn biddéew boo xam ne moo koy topp. Mais dafa am solo ci niñ koy génnee, ndax nit war na mën a génne sarax loo xam ne yeewu ko mu génne ko?
Waaw, mooy danger bi.
Mooy danger bi.
Imagine, dama lay jox benn secret bu ndaw. Nit dafay juddu. Ñu ni tey la judd. Xam nga bu juddoo altine, lu ñuy wax altine.
Altine, waaw.
La judd.
La judd, waaw.
Mais kenn du ni talaata la judd. Léegi da nga gis altine boobu judd, bu ñu koy tudd, kañ lañ koy tuddal?
Bu ci topp altine bi.
Bi ci topp.
Ñëwaat.
Voilà. Léegi booy àjji ngénte looy def? Bu la neexee jàpp bis bu la Fekk bis ba mu juddu.
Bu la neex. Waaw, ngénte nañ ko ba pare.
Indi Indi turam.
Tuddee nañ ko. Waaw, indi
loolu mooy mbir mi. Jàppal ni kon bis boobu mooy léppam ci lay dox.
Ok.
Moo waral ab sëriñ buy ñaanal nit ñu ni ko nañu jox tur ba.
Waaw.
Parce que tur boobu pour wàllu biddéew bi la.
Est-ce que ndeysaan.
Parce que dañ koy uuf. Tuuf li ca nopp ba. Léegi looloo waral li ngay def mu mën a jàpp nit ki. Looloo waral li sëriñ bi it buy liggéey nit ki te xamul turam mënu koo liggéey, c'est impossible.
Impossible.
Léegi dina am liggéey bu bon boo xam ne nag boo ko jógee doxul ci tur. Mu ngi mel universel, dafa tas. Liggéey boobu ngay dox jóge nga dégg sëriñ ni la liggéey boobu moo ko waaye jàpp na la.
Ah.
Parce que dafa nekk liggéey bu bon. Mais nit ki mënoo koo ñaanal mu avancé te xamoo turam. Maas, boo doon dox fii di romb, su ma nee hee hee mën nga gis, mais bu la neex benn gis da nga naa waxut ak man.
Dëgg la.
Waaye fu ma nee maas.
Waaw.
Faale woo ma jaar ci sa sant, looy wax? Da nga ni kii man lay.
Ki man lay waxal.
Bon, loolu mooy ñaan.
Dëgg la.
Amul leneen leneen lu ci ne. Léegi nag jàppal ni maas boobu may wax, maas fu mu nee bërët jug, lu maas di jógee mooy kattan.
Dëgg la.
Dox ak ñaari tànkam di xool ci bëtam.
Waaw.
Loxoom di def démarche. Waaw, mooy rawaan bi ko féetee di jooram.
Dëgg la.
Fu mu tourné rek da koy gis. Léegi ci biir rawaan boobu nag moo mën a dem woon la gannaaw wala mu dem man la kanam. Loolu nag sarax moo koy joué wala tilimaayu yaram.
Dëgg la.
Parce que rawaan tilimul, dafa sell.
Dëgg la.
Da ngay gis nit ñoo xam ne ci seen tilimaayu yaram moo waral seen mbir yëpp tëju ci benn côté, parce que rawaan bi mooy def loolu.
Ah.
Ah bien sûr. Parce que nit ñaar yooyu fu ñu ko wanee ginnaaw, nit ki commencé nekk ci difficulté.
Dëgg la.
Ay liggéey yi di la jàpp ak ay mbir, parce que boo dégg ñu la nit mbiram doxatul, loolu mooy ça veut dire biddéew moo téye maas. Bu ñu jàppee weer bi, lu ñuy wax?
Ah.
Jàpp nañu weer Nañ ñaan.
Jàpp nañu weer bi. Nañ ñaan, waaw.
Ah, lu waral loolu kon?
Waaye weer ni muy taxawee la biddéew di taxawee di. Mais weer rek de yëfi suñu borom moo waral bu nga jàppee automatiquement ñu tàllal loxo yi Yàlla di ko ñaan pour weer wi dox. Ñaata yoon ngay dégg ñu ne eh jàpp nañ weer bi, nañ ci jàkk yi.
Waaw.
Mooy rawxaan.
Dëgg la.
Moo jëm ci biddéew it. Léegi rawxaan nit mën na koo, maanaam dafa am jour boo xam ne ci nit. Bis boobu ala kulli haal rawxaan bi day absenté, loolu munu ci ñàkk.
Ah, période mooy période bi daal, waaw.
Justement, léegi période boobu muy absenté nag, dina bëri ñoo xam ne ci lañ leen di jam flèche. Parce que moment boobu du exister. Moo tax mag boo xoolee nitu Yàlla yëpp am nañ bis boo xam ne daawuñu ko génn. Boo demee ci mag ñi tànn nañ ay bis, des fois sax ñu boole kook ay bis ngir sàkketuwaale bis yooyu. Mais am na ci bis boo xam ne xam nañ ni bis boobu seen rawxaan du nekk. Léegi bis boobu lu ci ëpp ñoom daawuñu ko génn, moo tax nit Yàlla yi ci ëpp dañ naan la bis sàngam sëñ bi day fatu. Ku dul njabootam du ko nangu mu fekk
du ko. Ah, est-ce que wax nga dëgg.
Demal laajte li ma la wax.
Loolu li nga wax kay dëgg bu wër.
Mbir boo koy wax te xamoo ko rek xamoo.
Xamoo ko.
Mais gis nga mbir mi tey loo mën a waxtaan la loo xam ni dafa yaatu.
Dëgg la. Dëgg la.
Lii moo jëm ci biddéew, lii moo jëm ci rawxaan.
Rawaan.
Ndox dana ànd ak suuf.
Waaw.
Nit ki buy takk, bu dee góor rawaxaanam féete ci ndox, soxnaam rawaxaanam nekk suuf, bu ñu àndee Yàlla mën naa boole seen wërsëg.
Seen wërsëg ànd, waaw.
Safara boo ko boolee ak ngelaw, Yàlla mën na leen a boole seen yëf mu dem.
Mu dem.
Parce que dama lay faral di wax ni asamaan bu doon taw.
Dëgg la.
Bu doon taw, defe naa lan moo koy dékku?
Ah, ay suuf si, waaw, suuf si, suuf si, waaw.
Waaye léegi ndox ci biir lan la nekk?
Ndox ci suuf si la nekk.
Moo tax ñoom ñaar ñu mën a ànd.
Ñu mën a ànd.
Bu ñu àndee rek Yàlla jàppale leen.
Dëgg la.
Mais gis nga bis bu safara ne, bis bu nit ki sa rawaan nekk safara, nga ne da ngay dem ndox, mooy góor gi doon takk soxna, wërsëgam ubbeeku, mu takk soxnaam rek léppam ni kak.
Ah.
Day ñëw da koy fay ci sens yi.
Dëgg la.
Mun ci dara, lii man maa la ko wax.
Ah, lu wër kay.
Waaye gis nga nag bu nekkee safara, dem takk koo xam ne rawaxaanam ngelaw la.
Ngelaw la.
Non, mooy kii nga dégg ñu ni i moom de dafa takk jabaram rek affaire yëpp
ubbeeku.
Mbir mi dafay dox ci yoon.
Dëgg la.
Gis nga yoon boo ko bàyyee, fii fan la rek ngay mujj.
Dëgg la.
Lii laa ci xam.
Ah, lu am solo la wax mbokk yi, yéen a ko déggandoo fii nii ci Dakar Live TV ci seen émission 100% preuve, dalal sëriñ boo xam ne Yàlla baaxee na ko ci xam-xam comme ni mu leen ko waxee. Boo leen ko soxlawee ni ngeen ko jot ci numéro yooyu noonu affiché wu ci barre de l'écran, di ngeen ko jot, ngeen jot kaatim wala keneen ku munti doon mu teg leen ci yoon, wax leen ban rendez-vous ngeen di am, jël ko sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal leen, wala bu fekkee ne tamit feebar boo leen topp, boo leen ñëwee ci moom incha Allah rabbi dina leen indi résultat. Sëñ Ablaye Diop Khass, xam naa wàllum rawaan ak yooyu yëpp buñ ko toppee émission bi, waaw, du mus a jeex. Mais foog ñu laal ci actualité parce que dafa am solo te nga doon benn porteur de voix, doon exemple ci réew mi, doon benn icône boo xam ne sénégalais yi war nañ référé wu ci yow ci wàllum xam-xam, ci wàllum paj, ci wàllum diine, ci wàllum lislaam, ci wàllum lépp loo xam ne doomu aadama da koy yëngatu ci lu baax, nga am ci benn contribution boo xam ne yaa ngi ciy dox. Te tamit da ngay yëngatu ci wàllum social te lu am solo la tamit. Bu fekkee ne am na loo xam ne yëngatu na ci réew bi, ñu jox la nga wax ci sa xalaat parce que am na solo. Sëñ Ablaye Diop Khass, dégg nga coowum Dubaï Porta Potty, terme boo xam ne la sax xaw na ñaaw ci ñoo xam ne xamuñu langue bi.
Porta, waaw, man
Waaw, Porta Potty xaw na ñaaw ci wàllum, waaw, tur bi.
Parce que man dama wax ne lu ñaaw ëpp naa génn man
Waaw, xam nga, waaw, loolu dëgg la.
Xëy na boo ma ci junjee rek dinaa ci mën a wax.
Dëgg la, xam nga dafa am terme boo xam ne moom lañ ko tuddee. Te faaw ñu leeral ko rek pour juste sénégalais yi xam côté bu ñuy jëmee. Mais ñoo xam ne xam nañ langue bi.
Rafetul.
Waaw, rafetul daal. Waaw, duñ ko ñaawlu ci ñun ñi xamuñu ko. Léegi nag pour ñëw ci wàllum Dubaï Porta Potty yi, dégg nga dëkk bi jaxasoo na, Afrique bi yëngatu na, du ma ne Sénégal kese parce que du Sénégal kese, en Afrique la, mun naa ne sax dans le monde la. Parce que Dubaï Porta Potty du Sénégal kese, mais wër na dans le monde. Loolu ñu gis jëf yooyu noonu naar yi di def ci surtout mun naa ne comme ñun Sénégal lañ dëkk, ay sénégalais ñu lim leen ci, ñu tudd leen ci. Loolu nan nga ko mën a jàngatee?
Waaw, man nag xam naa nag ak xam nga nag ma Sénégal. Il faut ñuy bàyyi xel lenn dara dina xew ñëpp waxandoo ko, fekk dañ koy waxee des fois du demee noonu. Man damay ragal ci côté boobu.
Dëgg la.
Xam nga surtout dafa doy war daal réew mi daal maas.
Dëgg la.
Parce que des fois nga gis nit it lu mu ci mën a wax te mënu cee dut baaraam. Te man d'accord ma ne ni ñu nangoo di fësal lu bon rek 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 te lu baax li nekk fi te duñ ko fësal. Man loolu daf may metti trop maas. Maas.
Sunu doom yi nga xam ne ñoo dem jëli trophée bi ci concours alxuraan bi nga xam ne amoon na.
Waaw.
Ma loolu fësaluñ ko comme ni ñuy fësalee mbirum Dubaay bi.
Foofu la woon.
Waaw, léegi lu tax fësaluñ ko?
Ma ne ko te foofu la woon de.
Comme ni ñuy fësalee mbirum Dubaay. Ñi ci wax ñëpp, lu tax waxuñ ci loolu?
Waaw, am na solo.
Xam nga dafa am loo xam ni Deuxième.
Boo xam ne jël na deuxième. Mondial.
Xam nga dafa am loo xam ni ci nit.
Dëgg la.
Ci xelam rek. Gis nga loolu boo ko fësaloon, dana tax sa doom bi nga dugal alxuraan góorgóorlu ni xaaral ma dem papa pour doon loolu.
Ndeysaan.
Man pour man loolu la ñu war a gën a fësal que par rapport yii ñuy fësal. Pourtant xaw ma lan. Parce que dafa am loo xam ni du sunu, maanaam bokkuloon ci suñuy jikko. Gis nga des fois nga fësal lu bon sax, ki xelam gàtt mu ni man de bu ma ko gisee def ko sax, fekk moom situation ya mu toll ak xaalis ba nga tudd rek la ciy jublu. Te boo ko fësalul moom xamu ko.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne tey bu doon média bi yëguñu la xew. Te ñoom tax nañ ñu xam ko. Am na ñu bëgg a dem Dubaï uniquement pour loolu.
Dëgg.
Lan la ñuy wax? Dañuy dem pour ami rek, ñoom nu ñu amee baax na, parce que da ngay gis nit koo xam day toll ci situation foo xam day wax nu mu amee baax na.
Nu mu amee baax na.
Léegi nag yow mi ko yombalal ni ko nag lii mu nga fa, mu ni xaaral ma dem defi ko.
Mais sëñ Xaas, ci loolu dama la fay dagg, nga baal ma. Mais dafa am lu am solo. Est-ce que doomu aadama, xam nga Sénégal fii am na ñoo xam ne ko influenceur lañ. Tudd nañu ay tur. Lim ay tur, wax ne comme am na benn dame bu tudd Thiaba Seck boo xam ne lim nañ ko ci ba génne kanamam, ba wane ne kat moom mi bokk na ci ñoo xam ne lekk nañu affaire yooyu. Ndax diine nangu na doomu aadama loo xam ne demee na ko ginnaaw, beneen moroomu doomu aadama
diine rek déjà moom soxna su la jigéen bu la lewul rek moom jigéen ko xaraam na, rawatina nga àgg ak moom foofu.
Waaw.
Xam nga kon am na ci loo xam ni du yëfi kii, mais man nag man sama xalaat bu gàtt rek laay wax.
Dëgg la.
Du lu ma rafetlu ci jigéen di ko def man.
Dëgg la, loolu laa bëgg a dégg.
Du ci lu ma kontaan. Lu ma metti la nag ci sama biir xol. Ndax su ma sañoon ni sama doomu réew fu mu dem exemple la fay wone.
Ndeysaan.
Su ma sañoon. Gis nga nit ki des fois nga jóge dëkk dem dëkk, da nga am responsabilité bu rëy boo xam ne mu ngi ci sa ginnaaw. Xam nga lu tax? Bu ñuy wax sénégalais bi, kon jàppal ni Sénégal yëpp a ngi ci biir. Lu tax tudd ñu sa tur rek? Fi na tey ni nga koy waxee mara de, am na dëkk yoo xam ne dañ naan ay sénégalais. Léegi ay sénégalais, kon sénégalais yëpp nga moo tax nit ki fu mu dem war na góorgóorlu ba ñu naw ko ci dëkkam. Cheikh Mahi, maa ngi dégg mu wax wax bu am solo ci korité bi. Ci dëkk bu sori bi mu demoon. Nee na di dox, exemple rek laa ci joxe. Nee na am ku ko dab laaj ni ko sénégalais mu ne waaw, mu ne ko ndax xam nga Serigne Touba?
Ndeysaan.
Cheikh Mahi moo ko nettali.
Est-ce que
Mu ni xoolal dëkk bu soree boobu, ñu xamee fa Sëñ Touba. Imaginel wax boobu. Kon jàppal ni nit ki yaa ngi def dara. Référence boobu pour yeneen dëkk yi ak ca ginnaaw nga ko soxla, mais pas moment bi.
Dëgg la.
Tey da ngay gis xale bu ndaw mun na wane exemple ba bu ñu demee ñu ne yé xale sénégalais ba. Maa xoolal Coupe d'Afrique bu ñu ko jëlee. Am na ci dëkk yoo xam ne tey ci lañ xam Sénégal. Mais dafa am nit ki loo xam ni ci dëkkam dina ci prouver, wane exemple pour ñu nawee ci dëkkam. Mais dina am loo xam ne dina ko def nag pour ñu tilimal ci dëkkam. Ba di nga gis ku fa bëggoon ñëw sax ñu ne ah dëkk boobu dégg naa lii fa am fekk araam. Parce que man du ma bëgg a wax lu ma wóorul, waaye daal ki ko def moo xam li ci xolam. Waaye yàlla na ko sunu borom raxas ba dootu ko def. Ñi ko bëgg a def yàlla na yàlla raxas seeni xol ba seen xel dootu ca jëm. Man daal lii laa am lu ma ci wax, Mass.
Ndeysaan, kàddu yi rafet na, di ko rafetlu bu baax a baax, muy sëñ Abdoulaye Diop Khass mi nga xam ne dalal nañ ko tey ci 100% preuve. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, dafa am loo xam ne daf ñu rëcc ci émission bi, yaakaar naa waroon nañ ci dugg, ñu fàtte ko, xam naa xel matul ci loo xam ne 100% preuve looloo ko tax a jóg. Mooy cas yi ngay def, résultat yi ngay def. Am koo xam ne dafa jógee nasaraan ba, rab dugg ko, nga delloo si xelam ba mu ñëwaat. Mbokk yi, balaay sëñ Abdoulaye Diop Khass di wax ci preuve boobu mu def, bàyyi ñu seetaan vidéo bi, dellu si waat ci plateau 100% preuve.
Waaw, koo bëggoon a rey maa.
I see many people coming in house.
Okay.
Many, many people. And before I live in the same place, the same house.
Okay.
I see many people, big, big people, the people were doing well.
Ok, ñu ne dafa gis ñu yéen a bokk benn koñ, moom gis na big man si di ñëw.
The people doing well. I say, yes.
Mu xam ne yow mën nga lu nga def, moo tax mu ne xaaral moom mu ñëw.
Yes, I say I want to come. I know the problem of myself because
Léegi si moom xam na ne am na problème. Comme que gis na nit yaa ngi ñëw si moom. Mu ne xaaral moom te mu ñëw.
Dama feebar ba pare dama am rab.
Am rab. Rab bi nu mu doon def?
Ah, dama am doom ak moom.
Ok, dégg nga ko. Doom ak rab. Histoire bi.
Waaw.
Maanaam léegi nooy faral léegi am doom bi, naanaam noo ko xamee ak nan nga ko faral di dundee?
Ah, su ma tëddee dem dee gis suñ gente def da góor daf ñëw. Mu nelaw ak man.
Waaye after ma gis ma biir, suma biir bi daf dee rey. Waaw, suma ngénte ma do ma wosin, dam dee wosin, dam dee gis si ngénte bi dam dee wosin, ma am baby, ma nampal ko. Waaw, su ma jógee rek duma gis dara. Waaye yeneen side su ma nekkee si kër gi, su ma tëddee rek dam dee gis nit yi, doom yi, gars yi daf ma seet si si kër gi.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mais léegi loolu dem na.
Waaw, léegi dem na.
Noo tudd?
Mbooj Alassane Ba.
Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Buloñaar.
Buloñaar mooy fan?
Buloñaar mooy côté Linguère.
Côté Linguère. Ci ñaata sëriñ nga jaar bala ngay ñëw ci Xaas?
Man jaar naa sëriñ bu wër, dem naa Saalum. Waaw.
Jarul tudd tur. Léegi wër nga ci sëriñ soo?
Wër sëriñ yu bari wër naa, dem naa.
Bi ma la joxee garab, lan nga doon wàccu?
Deret laa doon wàcc.
Bi de Linguère la jóge. Moom nag te feebar woon feebar bu métti, jaar na fu ne waaye amut foofu tane. Sant na Yàlla, sant na kii sëriñ bi nii, sant naa, gërëm naa ko, fii la am tane moom. Fii la am tane moom. 6 weer la am ci feebar bi. Waaw, 6 weer mu ngi ci feebar bi. Njëkk bi dem ko yóbbu woon hôpital fani fara kii Rafindel Mbaw laa ko yóbbu woon. Am na foofu 15 fan. Buñ ko pikkee rek mu nelew, buñ ko pikkee rek nelew rek ba yeewi affaire bi ñëwaat. Nekk foofu ba 15 fan bi mot, ñu bàyyi ñu ma ñaan ko ñu dellu suñu kër, yóbbu ko ci beneen sëriñ. Kooku nag fajuñ ko dara daal.
D'accord.
Nekk foofu, nekk foofu ba kanam ma yóbbuwaat ko Faan fii. Faan am na foofu 25 fan. Bu dey ko pikkiir rek wala mu jox ko ay per, boo naane per yi nelew. Bo pikkiiree rek nelew, bo yeewee rek melaat nu mu meloon. Waaw, noonu la rek.
Mais bi mu ñëwee fii lépp.
Waaw, bu mu ñëw fii ba ñu gis sëriñ bi ba léegi, maa ngi sant Yàlla, mu ngi nelew guddi, mu ngi nelew bëccëg, tane na bu baax. Sant naa ko, gërëm naa ko bi sëriñ moom.
Ousseynou, noo def?
Waaw, maa ngi tane bu baax.
Foo dëkk?
Ndar.
Ndar nga dëkk?
Waaw.
Sa papa nu mu tudd?
Ibrahima Ndiaye. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin.
Sama yaay dafa feebar depuis 15 jours, mu ngi hôpital. Fii laa njëkkee ak moom. Bi ma ñëwee booba mère bi mënul woon dara, mu ngi doon wàcc ba sonn, dañ ko jàppoo dugal ko ci biir. Biñ ko fi indee ci la daal di wàcc yi arrêté, xaw ma lan lañ ko jox, en tout cas naan na, suur nañ ko. Bi muy génn moo jug doxal boppam. Biñ demee ba kër ga 2 jours après, parce que dama waroon ñëwaat rendez-vous, bi ma waree woon ñëwaat affaire yi sonal ko, xam nga jaaxle rek, ma yóbbu ko hôpital. Biñ ko yóbbee ci lañ ko téye ba tey, mais ba léegi amul changement. Bi ma yóbbee hôpital ba tey amul changement. Dama ko dafa mer, mu ne ma lan moo tax ñu ne la indi ko rendez-vous, indi woo ko? Ma ne ko jaxas jannaxe ak jaxasoo, mais bien vrai que ne yóbbu naa ko hôpital, mais bi mu fiy ñëw sonnoon na, mais bi muy génn moo doxal boppam.
D'accord.
Kon donc rëccuwuma ci indi bi nga xam ne indi naa fi sama waajur bu jigéen, te looloo ma fi indiwaat tey, parce que bi ma jaaxle waatee dawaat naa bàyyi hôpital.
Waaw, sëñ Ablaye Diop Khass, gis nañu résultat boobu noonu nga firndeel teg du gulet, mun nañ ko wax yàgg nga def preuve yu gën a firnde sa xam-xam ci réew mi. Sëñ Ablaye Diop Khass, ni nga def nii, lan moo lay jox xam-xam bi nga koy defee ak nan nga koy defee? Sénégalais yi bëri na ñoo xam ne daf leen tële, comme li may faral di wax, ku jóg ne sëriñ la, loolu am na, waaye ni nga koy defee am na solo. Sëñ Ablaye Diop Khass, mun nga ñu revenir ci vidéo bi nga seetaan?
Lan moo la jox xam-xam bi laa njëkk a tontu. Bu dee jëmmi sëñ Ablaye rek du dara, moom ñëpp a yem. Waaye bu ci dugalee ci kàttanu Yàlla rek, su lépp sunu borom la.
Ndeysaan.
Maanaam jaam la bu xeebu boo xam ni tey li mu yor tey di ci dimbale ko si néew, sunu borom a ko dénk.
Ndeysaan.
Mu koy doxal ci kàttanam, ci mbaaxam. Mais bu doon jëmmi sama tur, kon du ma xëy génn sama kër, ndax danger la ci côté boobu. Xam nga ku jógee Allemagne ñu la dafa am ak ay rab doom, am ak doom doom, xam nga dafa am yoo xam ni tey boo toogoon di ko nettali, ki gàtt xam-xam fële day lay weddi te wala doo ko jàppee, day jàpp ni xam-xamam moo toll foofu.
Mu wax la toll foofu.
Parce que li koy ñëkk a jaaxal mooy nit ki naka la mën a amee rab ak moom doom.
Da ko ñëkk a jaaxal. Waaye fi ma koy dellusee mooy nit ki li tax mu war a tëdd di gént di sëy ba yëg bànneex ci biir sëy ba, te la muy sëyal kon lan la?
Te rab la.
Ci biir sëy bi yaa ngi yëg bànneex ba boo xëyee da ngay dem sangu ji.
Waaw.
Li ma leen bëri na jigéen yoo donc dafa ko laaj jox la ko. Booy xëyee da ngay dem sangu ji. Nga gis si jigéen ñoo xam ci biir gént ngay wane loolu.
Dëgg la.
Ci biir gént nga koy gisee, waaye jàppale ndaw sa dootul am jàmm parce que dem na ba tollu moment boo xam nee na chaque guddi day nàmpal. Chaque guddi day ñëw ni ko nàmpal ma.
Allahu akbar.
Muy dund lu métti te am na jëkkër.
Oh.
Léegi lu waral kon mu jógee Allemagne ñëw, lu mel noonu moo tax.
Mel noonu tax.
Boo gisee nag may faral di dox lii, xam nga tey des fois ma wax sama ñu dégg ñun ah waay sëñ bi dafay wax loolu amul. Léegi boo préféré wax ki mu dal, mu expliquer ko boppam.
Waaw.
Mu jógee dëkk ba dëkk nga xam ne kon kii wax amul ko importance.
Moo waral vidéo preuve.
Justement.
100% preuve.
Te dama waxoon ni tollu ma bëgguma, xam nga tey bu mbir bu amee, nga gis fa këriñ yu ñuul. Lépp di këriñ yu ñuul.
Dëgg la.
Fexeel tey ñu bañ laa boole ca këriñ ku ñuul kooku. Même boo cay am topp toq lu weex sax de ko ca def, ñu naan moom de day laal sax lu weex la. Parce que li tax mooy baatu sëriñ dafa yàqu léegi. Ndax xale, ndax xaalis. Waaye toujours da ngay xool ñi ci jug te xam-xam àndu ca. Tàkk-tàkk mboob lay doon. Almet ngay jël rek teg, gis nga boo fayee. Wallaay dootoo ko dégg. Xippil xool, mën nga cee compter. Parce que bu la ci kenn nax maas. Cheikh Ibra Fall dafa wax wax bu am solo. Nee na naxe 3 at la, bis bu ne mokk.
Dëgg la.
At mi nga ko defee, at mi ko ñëpp xamee, ak at mi la ñëpp bàyyi. Kon am na loo mënta sori de.
Loolu de dëgg la.
Te nag bëri na ñu koy def ñoo xam ne ci gàllankoor lañ mujj. Demal nga xool ñu ñëkk ñu ci ëpp. Tey ñu ngi ci gàllankoor bu metti boo xam ne maas actuellement ñu ngi koy dund. Léegi lan moo tax ñu koy dund? Mooy tey ñu ngi nekk ci loo xam ni laal nañ ko te xamuñu ko.
Dëgg la.
Parce que il faut ñu nit ñi comprendre ak bëgg lu kii. Xam nga boo xoolee maa ngi wax ci tey même ba ci sama njaboot. Ba ci naan sama kër ak keneen. Tey ba ci say njaboot daf la ciy dal. Mais damay fii laay waxaale di képp koo dem kër xaas, nit ni la xaas moo ma booleeg yow wala xaas nee na ma ñëw faj si la, loolu du dëgg. Te dama ko dégg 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 ba sa bopp bi dafay mel ak ku mën a doon. Te xam ne même ki lay wan photo xaas naa la maa ngi moom a nekk wala ñoo bokk lii.
Waaw, xaas am na ñoo xam ne d'habitude dañuy mbubboo woon ne xaas sama xarit la, xaas maag moom ñooy toogandoo.
Ak photo sax wala ñoo bokk lii. Xam-xam du mbokk.
Ndeysaan.
Xam-xam du mbokk di. Da ngay gis koo xam ne bàyyam tubaab la woon mu nekk di fecc, wala nga gis koo ba bàyyam lii la mu nekk, parce que dafa am mbirum sunu borom la. Wa ilaa nga bañ koo yàkkamti.
Dëgg la.
Mais dafa am ñoo xam ne ci seen biir yàkkamti dana leen dugal ci lu ne. Mais lii nii comme ñun lii lañu am te bu ñu génnee Yàllaa xam bala ñu génnaat.
Waaw.
Dafay baax ñu lancer ko message.
Leere, waaw, leeralaale ko.
Képp ku ñëw fa xaas di fajee, nit laaj la xaalis ni la sëñ bi nee na nga def sarax bii te génnewul sama làmmiñ, boo ko joxee yaa ko yàq sa xaalis.
Dëgg bu wër këng.
Ñaareel bi mooy képp ku la ni sëñ bi nee na yow garaawul baal may ñëw di la faj si, wala sëñ bi nee na nangam, te man waxuma ko, amul. Man musuma yebal nit ci kenn ni ko dem nga faji kenn.
Dëgg la.
Parce que dama ci gis ay cas ba yëfi daf maa far soof. Moo tax ma ne naa ko waxee fii publiquement pour ñëpp xam ko. Kuñ ciy woo téléphone ak maag xaas a bokk ak maag xaas li ay kàcc. Te nag dinaa ci def lu gën a am importance parce que am na ci loo xam ne doo ko bàyyi muy raam parce que fa mu jëm moo tax ëllëg.
Waaw.
Parce que dafa am loo xam ni buñ nee diw nangam rek jàppal ni sa tur la yàq. Parce que li muy yàqee sa tur mooy tey bu ne maag xaas a bokk wala xaasa ma yónni rek, yow loolu ngay gis ci moom, fekk araam amul.
Dëgg la.
Moo tax dinaa ci def képp te lay kàttan. Te it dina ma jaral lu ne ba mu fës pour ñëpp xam ne lii rek amul.
Est-ce que tamit nekkul tamit sëñ xaas, parce que bëri na yow da ngaa yaatu comme ni ko nit ñu bëri waxee. Est-ce que du sa yaatuwaay moo la sonal? Parce que du fait que nit ki bu ñëwee nga accueillir ko, séq ak moom jàmm, mu lay fréquenter, ëllëg mu jékki-jékki wan la ginnaaw di mbubboo woo sa tur, est-ce que du yaa tooñ sa bopp tamit?
Non mais non, xam nga jàmbur yi. Xam nga Sénégal dafa am bët bu ñuy xool te loolu c'est dangereux. Gis nga dañuy wax liggéey ba ci liggéey ba mu doon jox ko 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 man.
Dëgg la.
Waaw, ko doo ko jox yow ki nga bëgg.
Dëgg la.
Déedéet, da nga koy jox ki ko moom. Xam nga dégg nga olof yooyu.
Xam naa bu wër fi nga wax.
Des fois nga gis ku nekk ci sëriñ, xam nga lu koy tee jariñu? Yàkkamti. Des fois nga gis ku nekk ci sëriñ ñu jàppee ko dof ba mooy doonu buur ba ëllëg. Parce que dof bañ ko jàppee moo koy indi buur ba, ndax lépp ci kawam lay mujj. Da ngay xool ki taxaw ci taw, taw ba taw ba jeex ca, naaj bi fekkaat ko fa wool ko, du bokk ki nga xam ne daa tooy rek dem yow ñëw fekk ki fa munta ànd. Dafa am loo xam ni xel moo ko moom, am ci loo xam ni moomu ko. Na nit ñi yeewu aussi ci kii. Waaw, nit ñi la man sëriñ laa rek, yow ku leen di sëriñ laa te boobu xamul lu mu reeree tey rek yow ay ca wala gis naa ko mu ànd ak kii rek wala wan na ma photo ak xaas rek wala nangam wala nangam, yooyu na ci nit ñi yeewu.
Yeewu, waaw.
Bu la wonoon sax photo bu xaas toogee kottanteeg moom ak bu na bokk ak xaas lu mu mën a doon.
Bul tax nga gëm ci dara. Lii daal lu may lancer la, Mass.
Waaw, lu am solo la, kàddu yi rafet na. Comme ni ma ko waxee, mbokk yi téléspectateurs yi, ñu dese ni ba tey ci question actualité bi nga xam ne temps yi actualité yëngatu na ci réew mi. Gis nañu keroog jour Korité am benn vidéo boo xam ne ñëpp partagé nañ ko, rafetlu nañ ko tamit, muy Wally Seck ak Sidi Diop mi nga xam ne amoon nañ benn coow boo xam ne dinaa la ci laaj nag. Xam naa ne bëggoo dara ci showbiz, waaye sëñ Xaas, showbiz bi dafa doon loo xam ne actualité la te dafa am solo ci réew mi. Jaxasoo amoon na ci ñaari artistes yooyu, ñëpp di doon ci wax di bon. Nga jékki-jékki gis tey vidéo boobu circulé ci dëkk bi, ñoom ñaar ñu wootante téléphone ci bés boo xam ne suñu borom daf ko gërëm. Kon nag tamit dafa am solo ñu gis acte bu mel noonu. Yow sa kàddu lan nga ciy sànni?
Bu ñu génnee musique teg fële.
Waaw.
Ay jullit lañ ñoom ñaar ñëpp.
Ndeysaan.
Bu ñu génnee musique bi, génne showbiz bi, génne lépp. Wally jullit la, Sidi Diop jullit la. Jullit warta noonoo moroomu jullitam. Kon ñoom ñaar du ñu ay noonu. Il faut nit ñi bàyyi xel loolu, warta yéem ñëpp. Xam nga lu ñu nit ci war a def mooy ñu ñaan Yàlla mu sax, mais liñ def noonu moo war. Buñ ko defee moo war, buñ ko deful moo war.
Moo war.
Gis nga tey la ngay def di ca woote, man damay wax ni des fois nga gis Youssou woote, ñu koy wuy ji ñooy wuy ji Wally. Sidi woote it ñu koy wuy ji ñooy, même chose la rek buy wër.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ni seen bëgg-bëgg ci loolu la féete.
Dëgg la.
Seen bëgg-bëgg mooy toog dem féexal seen xol wala toog ku ci nekk ak it peut-être yoon ba la jubluwaay, peut-être sa jubluwaay. Parce que am na ci loo xam doo ci mën a dugg ba mu sës.
Ba mu sës.
Am na ñoo xam ne tey bu ñu noddee sànq demuñu julli du ñu am jàmm. Kooku foofu la ko jubluwaay féete. Am ci ñoo xam ne tey bu mbër mee kii, ku ci nekk rek ak xelam, xalaatam ak tolluwaay yi. Waaye lu ci nekk rek Yàlla na mujj ci lu baax. Man moom Mass dama ko rafetlu.
Ndeysaan.
Kontaan ci trop. Boo xoolee Wally li muy waxee, xam ni tey li muy waxee amul dara lu mu teyel Sidi.
Waaw.
Sidi nga xool li muy wax xam ni amul dara lu mu teyel.
Ndeysaan.
Dégg nga Wally ci biir Parce que Sénégal léegi, yu ndaw yooyu bu amee nga gis ñëpp dagg ko.
Kaf nañu sax, waaw.
Yooyu sax baax na ndax nit ñi xam ni ñi lépp benn la.
Waaw.
Yooyu moo baax di dagg.
Est-ce que tamit
kii di xasee, kii di xasee moom wóoru doo xam.
Est-ce que tamit boobu tamit du jot tamit yow tamit ak ñenn ñoo xam ne ñenn ñi nga defante noonu ak ñoom?
ñu def ko Waaw, xam nga milieu showbiz léegi sëriñ si dañoo jàppee sax suñu yëf yi showbiz. Mais du ñuy showbiz. Xam nga ñun tey Xam nga tey médecin moderne bi moom mu nga hôpitalam di faj.
Looloo yéeme.
La nga gis kii clinique am nekk nii, kii clinique am nekk nii. Nga ñëw ci kii mu war laa faj, kii mu bindal la kii di la demal fee la war a kii.
Te maa woo Mara.
Non.
Te maa woo Mara.
Non, bul wax la, non, bul wax la. Non, du ci ay noonu. Non, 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 non. Eh, kay ma wax la, Mass. Mass. Wallaay caméra laa toog da.
Waaw, ndeysaan.
Mass, amul ku Yàlla bind ci kaw suuf ma def la Déedéet.
nga yéene ko lu bon. Non, non, xam naa sa xol.
Xam nga lu tax?
Dama lay yëngal rek, xam naa bu baax sa xol.
Xam nga la ma tax loolu?
Waaw.
Yàlla mi ñu tiim seere na ko. Xam nga lan moo tax? Parce que du mu bugg maa jàppal Mass dara ci sama xol deewaale ko.
Ndeysaan.
Te dafa am waxu Serigne Cheikh bu ma gëm. Daf ni xuloo dafa xaraam, mais baax xaraamul. Moom Serigne Cheikh. Ñu laaj ko lu tax. Mu ni parce que ki nga xulool, nee na bis bu nekk yaa ngi xool ci moom safaan ak lu bon, te boo sañoon moom rek koy dal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye ki nga ba nag bu soloon yére bu weex romb la sax doo gis yére ba, ndax doo ko xool.
Ndeysaan.
Koo xoolul nag doo ko yéene lu bon ak lu baax. Moo tax nee na buñ mosaana ñëw ni ko diw mere na la, mu ne ah kon mu ngi dund. Xoolal diw mere, mu ne ah kon mu ngi dund. Kon kooku koo dem ba fàtte ni mu ngi ci àddunaam déet, kooku doo ko xoolal lu bon wala lu safaan. Te man dama jàng ci benn waxu Baye Niass boo xam ne daf ma yee. Dafa wax ni boo jëlee sa baaraam bi nga joxoñ nit. Xam nga benn baaraam nga ko joxoñ.
Waaw.
Waaye ñaataa dellu si ci yow?
Yu dellu si yow kay bëri na.
Moo ëpp bi nga benn bi nga joxoñ.
Benn bi nga
Waaw, mu ni bu dee lu baax yaa ci ëppale, bu dee safaan ba it yaa ci ëppale.
Juróom-ñeent ya lay toppaat.
Xam nga tey su ma la joxeñee ni Mass nangam.
Waaw.
Benn baaraam ba waa léegi nag nee na bu dee lu baax.
Waaw.
Man maa ci ëppale parce que yi des yëpp ci man la.
Waaw, ci yow la ñëwaat.
Waaw, bu dee lu bon nag maa ci ëppale ndax lu bon li des yëpp ci man la ëppale, man la wàññeeku. Moo tax xalaatuma ci àdduna di yéene nit safaan wala ma koy xool.
Ndeysaan.
Te it ma sant Yàlla nag bi ma Yàlla defalee sutura. Sutura bi ma Yàlla defal permettre na may ma loo xam ni mënatumaa gis nit ci moom safaan. Parce que nag xam nga nag jamono bu la Yàlla dimbalee. Mass tey boo bëggee faj sa soxla faj ko. Boo loo soxla làmb sa poos génne.
Dëgg la.
Foo bëgg a dem dem.
Dem fa.
Foo demit Yàlla dimbali la ñu jox la cër ba nga moom.
Waaw.
Booy xëccoo rek doos gor. Man amatuma lu may xëccoo.
Dëgg la.
Mass Yàlla defal na ma lam may defal.
Teral na la.
Ma santee ko ko.
Dëgg la.
Ka Yàlla defal teraanga it moo koy ñaanal mu jik ko. Jeex na. Waaye li ma mënul mooy di chaque jour maa ngi naan waaye Mass Yàlla na am, déedéet. Bu ma ko nammee def kay li ma saa borom nar a jox Yàlla na ko jël jox la.
Ndeysaan.
Xalaatuma ko ci àdduna. Man sama sañoon ñëpp ay tedd.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ah, wax ju am solo nga wax noonu, sëñ Ablaye Diop Khass. Du ñu jógee ci question Wally Seck nga xam ne moom moo indi waxtaan bu neex mii nii ba léegi. Gis nañu Wally Seck dem na foofu noonu, loolu dafa am solo, sëñ Ablaye Diop Khass, te bëgg naa aussi tamit nga baaxee ko Sénégalais yi ci xam-xam boobu, ndax tamit boo baax na tamit, ndax bépp doomu aadama wala bépp jullit di roy ci jëf jooju.
Dëgg la.
Gis nañu Wally Seck dafa jënd bàmmeel ci wetu baayam fu ñu ko denc. Foofu noonu ca Yoof. Doon loo xam ne daanaka bëri na nit ñoo xam ne dañuy ragal dee. Mais moom daanaka dafa mel ni ku ñeme dee. Ku xam ne que ëllëg kat suñu borom la ñuy wuyu ji. Loolu noonu, jëf jooju noonu, est-ce que l'islam nangu na ko? Ndax tamit noo koy gisee sa position en tant que porteur de voix?
Jëf leen jënd bàmmeel.
Waaw.
Ah, boo demee Touba, bàmmeel yu bari, surtout man bërëb ba mu féete di Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Yàlla seede na ko, li wax Cheikhouna Mbacké doy na seede. Yàgg naa ko foofu ak bëgg man mi di wax, parce que am na ci loo xam ni. Pourtant nag Mass, du lu garaaw de. Gis nga nit ki li ngay amee sa teraanga.
Waaw.
Comme jamono day dox. Te ku ci nekk ak jubluwaay ak fa mu féete. Te bu dee Yoof la ko def, ndeysaan, kon firndeel leen ni bàyyi na xel waajuram bu góor, ndax fa lañ ko denc.
Vraiment.
N'est-ce pas?
Lu rafet la.
Ndax bu ko neexoon mu ni murit laa. Comme murit yi dañuy xërtoo, boo faatoo ñu yóbbu Tuuba.
Ndeysaan.
Mais tey ku ci nekk rek ak fi la sa xol yóbbu. Amaana nag ndeysaan am na, parce que bisu julli nga bàyyi lépp dem seeti sa waajur bu góor.
Dem seeti sa waajur.
Loolu mbir la.
Ndeysaan.
Maanaam war na la ni yow àdduna yaa ngi ciy dox nii rek, mais lu bari soof na.
Ndeysaan, baay ju baax.
Ndax ku ci xooloon ci ñun, ñàkk nañ suñu waajur, keneen ñàkk na waajuram, keneen ñàkk na waajuram. Mais man de, wax dëgg Yàlla, lu ma rafetlu la doon.
Ndeysaan.
Xam nga tax ma rafetlu ko mooy, tey am na ci loo xam ne boo ko defee di ko bàyyi xel rek, toujours sa xel mu ngi lay fàttali dee.
Non.
Ndax foo toog yaa ngi xalaat ni sa bàmmeel jënd nga ko ba pare.
Jënd nga ko sa wetu baay.
Kon xam nga ni fa nga jëm.
Surtout sa wetu kilifa.
Golbert Diagne, kii def na ko fii.
Ndeysaan.
Chaque àjjuma mu dem fa.
Waaw.
Di ko defar.
Waaw.
Di fa wéetal Yàlla.
Waaw.
Waaw, parce que xam na ni mooy këram gu mujj.
Wax nga dëgg de. Fàtte nañu Golbert.
Justement. Dafa am loo xam ne ay image la yu rafet yoo xam ni.
Ndeysaan.
Man dama koy rafetlu. Aw ma lu ma ciy wax leneen. Ak lu mu mën a doon. Am na lu koy fàttali Yàlla. Moo tane ki nga xam ne tey mu ngi mbubboo sunu boroom. Te billaahi wallaahi du jaar sax armeel ya.
Ndeysaan.
Ci lu baax du ca jëm. Du ca wax.
Te leer na ko ne am na kenn koo xam ne jege na ko te ma ngi foofu noonu tëdd ci biir armeel.
Justement. Te am na ñaata nit tey ñoo nekk tey ñun leen ñu ngi leen am na ci ñoom dañuy làkkatu sax nekk nitu diine, ñu nga ibbi boîte wala ibbi leneen de.
Waaw.
De ñoom loolu lañ jënd. Waaye ki def jënd bàmmeel nag, rafetlu ko rek.
Ah, rafetlu ko rek, vraiment.
Man daal dama koy rafetlu nag, Mass.
Vraiment, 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 sëñ Ablaye Diop Khass, du ñuy waaj a jeexal ci actualité bi, parce que des na actualité te wax naa la réew mi dafa yëngatu ci actualité. Gis nañu Fatou Laobé mi nga xam ne woykat international la, woykat Sénégal laay wax, national sax laay wax.
Yàlla xam ne ko amul dara lu ma ci seetaan.
Non, Fatou Laobé dafa am benn wax wax, nee na kat dañ ko liggéey, moo waral baat bi xawoon kii, te moom tamit fii nii ca Yëmbal la dëkk. Yëmbal ñëpp xam nañ ne ak fi nga dëkk soriwul ak Malika. Daanaka yéen a bokk dëkkuwaay. Moom mi nee na keroog ci benn sortie bi mu def, baatam dañ ko téye. Moo waral mënatul woon woy te du doon sawar sax téye micro pour woy. Loolu noonu, ndax yow am nga ci saafara ci wàllum sëriñ, ci wàllum Waaw.
Xam nga Fatou Laobé. Maa ngi koy nuyu au passage. Yàlla dogal na mosuñoo gisee, way na ma nag.
Ndeysaan.
Toog na 2STV. Way ma fa. Ñu jël way ba envoyé ma, waaye Yàlla xam na ko mosuñu wax sax téléphone.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Mais bu dul dara jigéen la. Bu dul dara it way muy bëgg-bëggam. Te it mu dëkk Yëmbal, sorewuñu man ak moom. Ah, di ko ñaanal loolu nga xam ni moom la wax. Tey bu fekkee Yàlla dogal na moo ko dal, Yàlla na ko Yàlla teggil. Ndax Sénégal kat ku ni yàcc wóoratul. Du waykat bi rek de, yow journaliste beeg, menuisier beeg, chauffeur beeg yëpp. Gis nga lépp looy suturloo di ko xeeb, nit a ngi ci teg bëtam. Te li nit teg bëtam nag day wax ni sànq yemoo leen. Xam nga Sénégal lu fi bari.
Mun na la ko yàqal sax.
Bu ngeen doon xëy di toogandoo di naan ataay ci benn garab. Ñu xëy léegi jékki-jékki di la gëj a gis, ñu naan sa waay léegi dafa commencé fuuy.
Dëgg la.
Ah, ñu xëy gis la nga gaare oto. Gis la nga gaare oto. Ñëw ni salaamaaleykum, génne xaalis jox leen ataaya.
Dëgg la.
Hey, bis boobu am na ci ñoo xam ne moom yow seen noon bis boobu la bis ba. Le fait que nga jox leen ni leen jënd leen ataaya, taal oto bi accéléré.
Waaw.
Tey nga dee de, te yow gis nga lu baax nga def ba yëkkati xaalis jox leen, te yow dem nga liggéey. Léegi ñoom neeñ da ngaa fuuy, da ngaa bew.
Dafa yëg boppam.
Dafa yëg boppam. Fii lañ daan toogandoo di naan ataaya. Waaw, sëñ bi nag fii lañ doon toogandoo di naan ataaya, wala fii lañ doon toogandoo ñun ak ñoom moom ba guddi, te Yàlla dimbali na ko, jéemal def la mu def.
Vraiment.
Xam nga man damay wax ni dafa am benn jikko.
Lu ma bëgg la ci gaynde, coach. Xam nga lu tax? Xoolal gaynde. Dañuy wax dafa bëri histoire. Bëriwul histoire de. Lu mu bëgg rek la xam. Gis nga bu gisee lu mu bëgg, bakken ba la cay teg. Nit noonu la war a mel. Sànq jotu ca du am jàmm. Dàqi rek.
À la recherche de sa proie.
Dàqi rek. Foo mën a dugg gis nga gaynde dina def képp, même boo rëccee yaa ngi naan alhamdulilah, waaye jàpp woon ci sa xel rëcc nga ndax lim koy jaral.
Ndeysaan.
Waaw, nit day yor jikko boobu, dafa am solo. Parce que nit ki des fois mu war a xam la mu bëgg nag. Xam la koy maye. Jeex na. Liggéey la, téye sa bopp. Parce que bëri na ci ñoo xam ne aussi ñooy catu ci seen bopp. Da ngay gis koo xam ne tey yow mosoo téye xaalis, benn 500 000 nga téye rek jàpp ne téye nga àdduna de.
Ndeysaan.
Te léegi yow sa biir 500 000 boobu nga jàpp ne téye nga àdduna. Bis bu ne boo ciy génne dara, bu yàggee di nga ñëw doo fekk dara.
Dëgg la.
Maas jamono toll na foo xam ni gën a moytu rek. Kon Fatou Laobé, loolu ngay xam ni nga xam ne dal na ko daal, ñu ngi koy ñaanal sunu borom. Yàlla jàppale ko ci.
Ndeysaan.
Yàlla dimbali ko ba nga xam ne loolu ko dal dañ na ci moom, macha Allah.
Mu dañ ci moom, macha Allah. Kàddu yi rafet na. Mbokk yi, ñu dese ni ba léegi nii ci actualité bi nga xam ne war nañ ko laal, di loo xam ne dafa sensible nag, te dafa doon benn lenn loo xam ne waruñ fi jógee te duñ ko laaj sëñ Abdoulaye Diop Khass, muy politique. Sëñ Abdoulaye Diop Khass di doon loo xam ne yaakaar naa ne sénégalais yi léegi dañ ko xaw a def leen loo xam ne fépp moom lañ koy waxtaanee. Ñii jàppal Macky Sall, ñii jàppal Sonko, ñii jàppal keneen ak keneen. Sëñ Abdoulaye Diop Khass gis ne que président Macky Sall indi na fi lenn loo xam ne yaakaar naa ne ñëpp bàyyi nañ seen xel, ñëpp di transhumé ni mu waree. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Fi may jiitu di ci njëkk a wax mooy kan mooy fal président?
Ñun ñi, askan wi.
Ginnaaw Yàlla.
Ginnaaw Yàlla.
Kon président sunu borom mu koy fal.
Dëgg la.
Waaye léegi nit ki li Yàlla fal dana la metti. Ci sama xam-xam man.
Waaw.
Xam du la metti.
Waaw.
Ça veut dire man moom dafa am loo xam ne nag maas. Dama koy wax, amaana nag Sénégal jamono bi metti na trop. Xam lu tax mu metti mooy.
Dëgg la.
Loo waxee ñu ni lii tax mu wax ko.
Dëgg la.
Wala lii la ci jublu.
Waaw.
Fekk yow sa jubluwaay xamoo ko.
Mais transhumance yi nga gis ci réew mi, nan nga ko nan lan mooy sa Transhumance mooy nit ñoo xam ne dañoo nekkoon ci benn opposition, jékki-jékki nekk ci camp présidentiel.
Transhumance mooy? Waaw, mais kooku la tax mu dem, est-ce que xam nga ko? Bu fekkee lii tax mu dem.
Waaw.
Nga ni da ngaa nekk ci réew te bëgg réew.
Waaw.
Nga gëm ne tey lii boo ko defee Yàlla mën na la cee jàppale, maanaam bu dee réew mi la tax a jug mën nga dem nag, sama xalaat bu gàtt.
Waaw.
Bu dee yow réew rek la tax a jug, man nag waxuma leneen de, mais bu fekkee da nga ni réew mi nga bëgg mu jag.
Dëgg la.
Par exemple man ma nekk ci gox bii. Ñu ni ma kon ñëwal nga jàppale ma ñu liggéey gox bi. Waaw, man su ma demul kon lan la? Xanaa man gox ba taxatu maa jug. Mais sëñ ma ne ñëwal nga ñu liggéey, ma jàppale la nga defar gox ba. Ma xam ne gox boobu bu defaree, keneen ka nekk ca gox boobu it moom it goxam tax koo jug. Waaw, bu yàggee Sénégal du mel ni Europe. Wala mu raw ko. Man loolu laa xalaat. Bu fekkee nag yow it sa maanaam sa poosa la tax a dem nag. Waxuma de. Kooku moom man du ma ko tuddee ngor. Damay wax ni kooku gorewul. Ndax kii nit ñi yaakaar koñ yaakaar la ni la yow lañ jiital. Bëggal la seen bopp. Lu ñu xam wax la. Boo génnee ñu woote, kooku boo woree jàppal ni askan nga wor. Waaye bu fekkee ñoom dañ ne ah diw ko dañoo ànd ak maas mi ngir koñ bi baax. Moo tax ñu fal maas. Maas it ndeysaan bëgg koñ bi baax a tax nit ni ko ñëwal nga jàppale ma ma defaralal koñ boobu. Ah, maas bu dee nita te poosam rek taxu koo jug, dana dem pour koñ boobu baax. Ndax kooku bu defaree koñam, keneen ku mel ni moom defar koñam, kon Sénégal dina mel ni Paris. Te nag dëkk xam nga wax dëgg moom metti jamono bi.
Dafa metti, dëgg.
Mais boo koy wax ngir Yàlla rek tax moom amul loo ci xam loo ciy tiit.
Léegi de d'habitude boo waxee dëgg rek dañuy jàpp ne da nga am position boo nekk.
Non, man aw may posé, man Yàlla xam na ko. Ay politique man yooyu sama yoon nekku ci.
Dëgg la de.
Mais kenn ku nekk am nga sañ-sañ nag. Gis lu baax wax ko. Gis nga tey ki daan dem ga ñi daan dem Gàmbi di romb ci pont boobu, daan dem taxaw di fa xaar. Tey nga dem ci pont boobu nga gis ñu tali pont boobu. Wa sëñ bi di nga ni ki ko def jërëjëf. Ak lu mën a xew.
Dëgg la.
Serigne Abdoul Aziz Junior nee na jërëjëf baat bu gàtt la. Mais ku la defalul dara doo ko ko wax.
Dëgg la.
Dama daan xëy parcelle laa yéen ñii, da nga daan teel a xëy fii, mais bala nga doon egg parcelle ngir Cambérène bi maara day taali.
Dëgg la.
Mais léegi da ngay toog rek nga dem. Mais ki la ko defal ne ko jërëjëf. Man loolu laa wax de. Am nga sañ-sañ kenn ku ci nekk. Xam nga tey boo nekkee ci dëkk nag. Wallaay Yàlla xam ne ko tey Sénégal yow mii man ak yow boo sañoon tey. Gis nga nit ñi di demee Europe di ko tiitaroo. Noonu ngay tiitaroo sa réew.
Ah, sëñ Xaas, waxal waxal mu leer.
Ah déet, nit ñi di demee Europe. Non, man li may wax moom aw ma ci lu ma ci kii, parce que nit ñi di demee Europe di ko tiitaroo. Naan dëkk bi macha Allah.
Dëgg la.
Waa Sénégal boo sañoon du mel noonu. Président bu ñëwee def lii. Keneen bu ñëwee àggali.
Bu ñëwee
Mais ki fi nekk nee ko jërëjëf.
Yow mais sëñ Xaas, question bu ma lay laaj mooy Président Macky Sall, am na ñu naan liggéey na, am na ñu naan liggéeyul.
Non, man ku ci nekk Ak liggéey, dama ni.
Yow ban kàddu nga ci sànni loolu? Waaw.
Abdou Senghor moo fi nekkoon.
Waaw.
Amul kenn kuy dee ci président, amul.
Dëgg la.
Di nga ci nekk, sa morom dina la remplacer.
Dëgg la.
Ala kulli haal, loolu kenn mënu ci dara. Ndax mais am na ci loo xam ne ci loxo Yàlla nga koy bàyyi. Mais dama ni, Senghor a fi nekkoon. Abdou Diouf ñëw.
Am lu mu fi def.
Ablaye Wade ñëw. Macky Sall ñëw, Macky Sall it day liggéey, keneen day ñëw toogaat.
Dëgg la.
Jeex na. Mais du tee ki fi nekk nag def lu baax, nga ni ko li nga def baax na. Man sama gis-gis. Tey da ngay xool ni tali bii mu def, buñ ne kan moo ko def?
Kan?
Booy dem Gambie di romb pont ba, lan la ñuy wax? Foundiougne bi wax.
Pont Foundiougne bi, waaw.
Léegi lan la ñuy wax? Diw moo ko defar. Léegi diw moom da nga ko naan jërëjëf rek. Ndax ci ayam la loolu ñëwee. Keneen ki leneen ñëwee ci ayam, mu def la mu war a def, bu yàggee Sénégal mel ni Paris. Lii de laa wax man, sëñ Ablaye. Vraiment man boog Mass. Yàlla xam na ko. Président Macky Sall dama koy jaajëfal ci li mu def man.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax ma koy jaajëfal mooy, tey réew bu dee da nga cee nekk, réew mi rek tax laa jóg te sa doy dooley poos taxut. Parce que tey des fois nga gis nit taxaw ci nit di wax, xam nga lu mu ciy jublu mooy, ça veut dire peut-être, mais li nga dëgg boo ko waxee mu génne ci sa xol te dëgg rek te Yàlla rek tax. Bul bañ sax ku la ci xalab. Waxal sa diggante ak sa borom, jeex na.
Dëgg la.
Mais du ma wax ngir ragal Mass mi wala may wax ngir que lii bu ma amee, déedéet. Mais parce que la may wax man maa ci jubluwaay, sama jubluwaay rek laa ci wax. Président Macky Sall, macha Allah, mu ngi fi nekk di liggéey. Di ko wax ni ko Yàlla na ko Yàlla gën a kàttanal ba bu fi jógee keneen ku fi Yàlla teg, moo xam ku mu mën a doon, moom it suñu borom kàttanal ko mu àggale. Man de lii laa ci xam. Ndax du nekk président ba du fi jógee, il faut ñu remplacer, ndax daa remplacer.
Sëñ bi, Sëñ bi, question bi ma lay laaj mooy mbaa bokkoo ci ñu kii quoi.
Képp ku remplacer des na la remplacer. Ñi?
Ñi dem.
Dem fan?
Ñi dem.
Foo lay fa kii.
Ah, mbaa bokkoo ci rek.
Xam lii lay wax.
Ah, damaa gis kat ni ngay waxee nii, sëñ bi, ah, dafa ndiroog président, mbaa dalaa woo.
Mass.
Ah.
Sa oto bi ngay dawal di ñëw.
Waaw.
Foo jaar?
Ah.
Jaaroo ci VDN
bi? VDN, non, corniche bi.
Ah waaw.
Waaw.
Wa léegi loolu man de lii la wax.
Ah, tale yi neex na de.
Ah waaw. Léegi kon.
Waaw.
Mais.
Waaw, sëñ bi, après rek, après ñu gisee.
Sama xoola, mën naa la giiñal ci alxuraan. Sama dépense Macky Sall joxuma ko.
Ndeysaan.
Mais déggoo, déggal fa ma waxee, dama ni.
Waaw.
Comme moom la fi Yàlla teg. Te jógee ko fi, waa doo ko ñaanal wér. Boo nekkee ci gaal, bëgg gaal ga am jàmm, sëñ bi, doo ñaanal gaal gi mucc.
Waaw, sëñ bi, man li ma la Man de ba léegi li ma la laaj tontu woo ma ci.
Bu gaal gi muccee nga am jàmm. Gaal ga.
Man damaa ne
bu mu la intérêt, yow ñaanal gaal ku mucc rek.
Mais li ma la laaj ba léegi da nga ma cee war a tontu. Parce que damaa bëgg Sénégalais yi leerlu ci loolu.
Mooy?
Ndax bokkoo ci ñu dem.
Dem fan la, dem fan comme?
Ah, président recevoir la, foofu laay waxee kat. Sëñ bi.
Mass.
Waaw.
Léegi président.
Waaw.
Recevoir nit.
Waaw.
Gàcce la.
De du gàcce de, ndam la sax. Ndam la de, ndam bu mat sax.
Bu dee.
Ah.
Tey bu la président recevoir.
Waaw.
Yow sa digganteeg sa borom nga xam ni doo nekk yéen ñaara fa nekk, waaye Yàlla leen ñetteel.
Ndeysaan.
Nga wax ko. Tey man am naa sañ-sañ nii kat président. Loolu yërmande ci réew mi, gis nañ yaa ngi liggéey.
Yow léegi sëñ Xaas, bu la président Macky Sall recevoir woon, ngeen toog, yan kàddu nga koy baaxee pour jeunesse sénégalaise?
Mooy.
Waaw.
Li mu def nii mu continuer ko, xam nga mooy lan? Liggéey te bañ a tontu.
Dëgg la.
Te xam ni ki jiitu siège bu ñëpp, siège bi nga toog te ñëpp bëgg cee toog, borom siège bu doom jàmm. Waaye bu mu gees, ndax siège bi ñëpp bëgg a toog la ko Yàlla teg, Yàlla ma ko fa teg. Tey amul ci ñun ku mën a wax ba mu wàcc te Yàlla am di ci, wallahi amul.
Loolu rek nga koy dénk.
Déet, maa ngi ñëw, donc maa laaj may wax.
Waaw, ca.
Tey man, contre président Macky Sall amuluma njëriñ. Contre beneen keneen amuluma njëriñ.
Waaw, Sonko.
Xam nga lan moom amal njëriñ?
Dëgg la.
Mooy réew mi rek lu ko tax a développé.
Mu jëm kanam, ndeysaan.
Man su ma ko doon dénk, dama naan ko na yokk yërmandeem.
Ah, lu am solo la.
Na yokk yërmandeem. Ndaw ñi, na leen taxaw kéemtalaay kàttanam.
Ndeysaan.
Ba nga xam ne dootuñu jóge réew mi di dem feneen.
Ndeysaan, wàññi dund bi tam.
Ndax waaw, fa la, waaw, ndax kat kii jiitu.
Waaw.
Yàlla teg la fa.
Waaw.
Boo xëyee tey par exemple, suñu borom jox na la benn kattan boo xam ne dañ ne la le président de la République.
Dëgg la.
Kooku ëpp naa yëkkati yenn baat yi doy waar sax di ko teg ci moom.
Mooy kilifa gi njëkk sax ci réew mi. Waaw.
Tey da ngay xool tey këru diine yëpp fu mu ci dem.
Waaw.
Tey da ngay gis ku ko ciy xas, te bu demee toog ak sa xalifa, sa xalifa jox ko war ma ba ko Yàlla jox.
Vraiment.
Kon boo yeewoo, nga di kat kon man naa roy ci sama xalifa bi. Ndax xam naa ne bu dee dëgg, xalifa bi gënoo ko koo ñemee. Ndax teraanga bi ko Yàlla may mooy tey chaque at bu gàmmu jotee wala màggal jot, foofu day fees dell te moom la ñuy déglu.
Dëgg la.
Te teewul bu fa kee dem da koy wax bismillah, dalal ko. Wax ci moom wax bu rafet. Parce que xalifa ba ko xam na ni tey kii Yàllaa ko fi teg, bu ko soobee da koy dindi teg fa keneen, te kenn mënu ci dara.
Kenn du ci mën dara.
Kon nag na yokku yërmande bi.
Lu am solo.
Ibbi Maanaam lu mu mën ci kéemtalaay kàttanam pour ndaw, parce que réew day toll foo xam ndaw ñi ñoo koy doxal.
Ñoo koy doxal, lu am solo.
Mooy nga ndaw yi, ku ci nekk loo ko mën a jàppale, nga jàppale leen. Menuisier bi xam ne lii mooy liggéeyam. Nga xam ne tey kat lii boo ko defee di nga ko dooleel ba liggéeyam di yem ci réewam te leneen dootul dugg pour keneen, nga defal ko loolu.
Waaw.
Keneen kee nga defal, ku ci nekk di yëg boppam ci réew mi.
Ci réew mi.
Yàlla jëf Sénégal ka.
Création d'emploi yi rek, parce que ñoom bañ doon falu dañoo amoon kàddu gu am solo bu ñu waxoon ne dañuy yokk emploi.
Dëgg la.
Dem nañ ba sax tim ci limu 400 000, je sais pas yooyu. Ne dañ koy def ci wàllum emploi. Kon nag tamit ndaw yi bu ñu tollee ba léegi société bi manque xëy. Ñenn ñi di taxawaal wala ñenn ñi toog seen grand place di naan ataaya, ñàkk xëy moo waral loolu. Dund bi tamit tollu fenn foo xam ne ku ñëw laal sa ndigg ginnaaw doo ko jot ndax dëgëraayu réew mi. Xaalis amul, bien vrai que toll nañ ci période doo xam ne Covid bi dëgër na. Mais dafa am solo tamit, sëñ Xaas, loolu noonu boo ko tiimoon nga baaxee ko, parce que tamit sénégalais yi soxla nañ yow mii ku mel ni yow nga gisanteeg président de la République, waxtaan ak moom ci yooyu.
Serigne Saliou.
Waaw.
Dafa am baat bu mu waxoon. Man dama ci tënku.
D'accord.
Mu ni doomu aadama bu nekk Yàlla war rafetalal na ko ñaari biir.
Dëgg la.
Biiru boppam ak biir bàmmeelam. Mu ni biiru boppam na ko bàyyi ak Yàlla mi ko bind, dana sàkk lu mu ca def.
Ndeysaan.
Waaye biir bàmmeelam lu mu ca liggéeyal du ko fa fekk. Da nga gis nit ay yàkkamti. Mais ku ci nekk la ngay dundee fa muy jóge doo ko xam.
Dëgg la.
Des fois nga gis nit, wallahi Yàlla xam na ko, tiit naan fa muy jëlee dépense bu fekk añamay dàq. Parce que am na ci loo xam mbirum suñu boroom la, n'est-ce pas? Mais boo déggee may wax loolu mooy gis nga nit ki bu xëyee di am fu muy teddee rek, daanaka moom loolu doy na ko.
Dëgg la.
Jamono bi ñu toll, ndax kenn it bëggul xëy xool sa njaboot, wallahi mu wóor leen lañ leen war a jox jox, te yaa ngi ak sa doole, yaa ngi ak sa métier, wala yaa ngi xëy dem di ko uti te amoo loo Loolu dafa metti.
Te amoo loo indi. Lu metti la.
Mais nag kooku nag boo ko dimbalee ba métier boobu di ko jariñ, di jariñ njabootam, kooku defe naa amatul fitna.
Dëgg la.
Ma ne ko pour mu dimbali ndaw ñi.
Ndeysaan.
Kéemtalaay kàttanam. Réseaux sociaux yi nit ñi it wàññi ko tuuti. Gis nga du président rek de, mais ñu ngi ci xas sunu Sunu mag ñi.
Dañuy xalab, waaw. Suñu kilifa yi sax.
Di leen wax safaan.
Waaw.
Di leen wax lu nekk.
Kilifa diine yi.
Kon affaire bi nekkul président rek.
Te nit day nekk sëñ Xaas, nga baal ma, du ma la dog, mais dañ day nekk ca àll ba.
Man wax may wax
Ci dégg maanaam ca àll ba sax ca kaw. Nekk comme ay Canada ak France ak yooyu, di xalab suñu kilifa diine yi. Wala di jaar ci ay termes yoo xam ne rafetul ci président de la République ñi nga xam ne mooy chef de la nation, moom moo nekk njiital bu mag ci réew mi. Yaakaar naa ne ñenn ñi waruñ leen di xalab. Loolu noonu ngay gis ci réseaux sociaux yi mu ngi commencé di propager wu, ku ñëw jug ne influenceur la, influenceuse la, di dugg ci yenn yoo xam ne rafetul ci kilifa diine yi wala ku mu munti doon, ñu koy teg sa der, wala ku mel ni yow nga gis koo xam ne day nekk ca Angleterre ba tiiñal la, wax la loo xam ne yow defoo ko.
Man daal leen laa
Loolu ban gis-gis nga ci am?
Leen laa dul nangu.
Waaw.
Ñu baal ma ci kàddu bi. Président de la République waajuram jur doom joo xam ne dañ ni mooy président de la République. Man sama waajur du jur saagakat, du ma nangu loolu man. Moo tax du ma saaga kenn. Man damay bëgg kay sama waajur jur koo xam ni exemple lay doon. Comme la mag ma defoon ba muy takk soxna. Dafa jàpp imaam, dafa jàpp soxna si ni ko nañ dem doxantu. Ñu dem di doxantu ba gis ku tëb miir, ay xale di ko sànni, ñu ni lan la, ñu ni daa sàcc. Waaja téye soxna sa ni ko gis nga kii, ñu ne waa, mu ni jigéen a ko jur. Ñu doxaat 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 ba gis ndeysaan ku sol lu weex tàll, mbooloo mu bari wër ko, ñu koy ibbil jumaa ji muy dugg.
Dëgg la.
Mu daal di téye loxo soxna si ni ko gis nga kii, mu ne mun ko jigéen a ko jur. Ñu doxaat ba gis ay xale yu yeew benn nit di ko tàcc muy fecc di lu ne mu koy def. Di simil yére yeeg yëpp. Mu daal di téye loxo bi ni ko gis nga kii de, mu ne mun ko bilaay ndijaay noonu laa ko yërëmee, mun ko waaye jigéen a ko jur. Ñu dox ba ni taxaw leen, ñu ni la ñuy taxaw gis mutaar yi di romb. Lan la? Ñu ni président de la République mooy jàll. Ndaw si ni ah, président de am na doole ci réew. Mu daal ni nii loxo ni ko gis nga kii, mu ne mun ko jigéen a ko jur. Ni ko acca ñu ñibbi. Biñ ñibbee soxna si téye loxo ni ko ndijaay wax nga ñeent, dinaa jur ñaar te du ma jur ñaar. Mu ni ko yan ñaar ngay jur? Mu ni ko dinaa jur président bi, jur imam bi, waaye du ma jur sàcc bi, du ma jur naankatu sàngara bi. Moo tax man du ma nangu sama waajur jur ma may doon saagakat. Parce que ci respecté bi ma respecté sama waajur dana ma permettre du ma saaga waajuru jàmbur. Xalaatuma ko ci àdduna.
Lu am solo la.
Moo tax côté boobu man loolu rek laa am lu ma ciy wax.
Ndeysaan.
Moo tax di ci des fois nga gis ndaw yoon ba mu war a jaar pour Yàlla jàppale ko, moom moo tooñ ku mu warta tooñ, moo téye mbiram, du leneen. Parce que nit ñi des fois dañuy dem ba fàtte ndogalu Yàlla. Kii fi Yàlla teg mënoo ci dara, ñaanal ko rek boo bëggee mucc.
Billaahi ñaanal ko te xam ne safaan jëlewu ko fa. Boo ko ñaanalee Yàlla jàppale la. Yemuma ci président, ba ci li may góom bi may wax nii moo dal imaam yi, ba ci imaam. Da nga gis imaam boo xam ne mu ngi jiite, keneen ki nekk ci gannaawam bu sañoon imaam ba du fa taxaw. Foofu lay waxee ak yow. Tey roi des arènes bi nekk roi des arènes, xamal dama am problème parce que mbër yëpp ko bëgg a jël.
Waaw.
Moo tax est-ce que nañ wax ci moom safaan? Déedéet. Tey da nga ko doon tagg, xëy mu nekk roi des arènes, te boo sañoon tey tey mu wàcc nga toog ci chaise boobu.
Dëgg la.
Moo tax lu ne di nga ko ko yàq.
Dëgg la.
Foofu rek laay waxee. Ki la jiitu alaa kulli haal te nga soxla fa mu toog, kooku mënta am jàmm. Ndax kat fa mu toog tey moom di joxe ay ordre, yow boo sa xel mi yëpp mu nga fa. Kon kooku ki fa Yàlla teg ba pare na xam ni ña ko bëgg ak ña mu doon ñëpp moom la fa Yàlla teg, kon na indi yërmande ci ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Man loolu laa am lu may digal président de la République, di digal ndaw yi ñu gën a góorgóorlu, gën a kii, parce que dafa am benn geste bu ma gis nit di ko def, muy Ousmane Noël Dieng, geste bu rafet.
Ndeysaan, waaw.
Mu frappé ma. Xam nga lu ma frappé mooy jékki-jékki nga gis mbooloo mu bëri daje fa, mu ne daf leen di jox, daf leen di may li ñu dundee. Nit da nga koy gis, n'est-ce pas? Tey affaire boobu, ndaw lu nekk war ngaa doon exemple. Gis nga tey da nga daan gis nit ki doon foofu fa mu doonub taalibe, xëy fa mu nekkub taalibe foofu la doonub sëriñ, nit ñu di ko fa fekk. Kon am na ci loo xam ne du dara, coobare Yàlla lay ñëwee. Te da nga ko ci gis ndokk ba ko ko Yàlla joxe, mu doon ndaw, mënoon a bew te bewul. Ndax xamul lu mënoon a bew bi mooy bu ko neexoon tey ñooñu muy dem di jox ndogu wala di leen jox alalam, yëkkati ko di leen ko jox, kon loolu du agsi. Wa ilaa mu ne naa ko yemale ci man. Mais boo ko woowee téléphone ak koo mën a doon ci kaw suuf mu wuyu la. Te ci moom laa gis loo xam ne loo ko conseillé ci lu baax mu def ko. Loo ko conseillé ni ko lii baax na, da koy def vite fait. Parce que bien sûr. Parce que boo xee mu ne leen rek ma tax a jóg, du jàppale président ak jàppale Sénégal. Dafa mos a wax benn terme bu ma frappé. Lu ma mën ci jàppale président naa ko def, waaye keneen ku Yàlla tegit dinaa ko nangu, lu ma mën ci jàppale ko dinaa ko jàpp. Loolu nit ku baax di xalaatee. Bu dee yow da nga ni sa réew wala tax a jóg, parce que moom li muy wax rek, su ma sañoon Kaolack nangam, waaye gis nga ndaw loolu taxawee Kaolack naan bu sañoon Kaolack mooy dàq ci àdduna. Waaw, bu amoon maas mu taxawee noonu Médina, kii taxawee nii fee, kii taxawee nii ki fee, da ngay xool loolu beneen yëf lay doon.
Dëgg la.
Kon kay bu yàgg dëkk bi développé.
Dëgg la.
Ndax tey bu dee 10 nit nga jël leen di leen jox dépense, est-ce que ñooñu tey dañu xalaat jàmbati di dépense? Fukk yooyu yeneen fukk di ci jariñu, bu yàggee dëkk bi yëpp liggéey na coach. Man foofu laay waxee, moo tax côté boobu moom Ousmane Noël maa ngi ko ciy remercier. Di wax ni nag junni yi mel ni moom mënoon naa génnaat. Dëkk bi day gën a dox rek. Maire yi Yàlla teg ci gox yi nañu dimbali seen njaboot yi, di leen jàppale. Ku ci nekk dëkk bala Yàlla teg, loo fa mën a def te lu baax nga def ko maas. Loo fa mën a def ci loo xam ne tey boo ko defee ndaw ñi gën cee sukkandiku, bu ci xaar kenn. Ndax kat benn nit bala ngay xam lu métti sa këru bopp, des fois mu rëb rëb boo xam doo ko mën a régler maas.
Dëgg la, lu am solo la.
Te sa kër la, waaw, rawatina dëkk. Des fois nga am njaboot goo xam ni kenn ki dina mel noo xam ne yow mi bàyyam da lay jaaxal di. Di nga ni kii fu mu jëlee jikkoom jooju. Waaye nag léegi maas mi yilif àdduna yëpp nag, dëkk bi yëpp nag, kon maas ngay coono dikkal na ko. Kon nag ki Yàlla jiital du gestu, waaye ki Yàlla jiital lay xool kanamam te am yërmande goo xam ni tey na ko Yàlla jox muy bët mi Yàlla. Xam nga monaat boo xoolee li tax bu xoolee doom ji mu suur, jikko bu am solo ngoo, parce que bëtu yërmande bi mu koy xool a koy suurloo.
Ndeysaan.
Kon président de la République na xoolee bët yërmande askan wi te di leen déglu, di leen déglu. Gis nga wax, même bu leen di toogee wax la lu nekk ak safaan bu mu mën a doon, jël ci lii ma lay wax, xoolal la la cay jariñ nga jël. Dégg nga, kon maas dafay rafet ndaw bu ci nekk fexe dëkk ba ko Yàlla teg mu doon fa exemple. Sunu maire yi ñoom it ñu gën a góorgóorlu maas, te xam ne mbooloo mu daje pal la, faluñu la ngir sa intérêt bopp, dañ laa fal pour intérêt peuple. Ma Abdoul Aziz Dabakh daf daan wax wax bu am solo, daf daan wax naan man Sénégalais yëpp xam nañ man intérêt personnel laay def wala intérêt peuple.
Peuple, waaw.
Kon intérêt day nekk peuple, waaye du nekk intérêt personnel. Lu am solo la maas.
Lu am solo la. Ci loolu noonu laa bëgg ñëwaat ci lu maam Abdou Aziz Sy Dabakh yëkkati woon kàddu gu rafet googu noonu. Mais sëñ Ablaye Diop Khass, gis nañu sa kàddu gu rafet ci président Macky Sall, ci kàddu yi nga ko wax ci aussi tamit dem nañ ba nga tudd wàllum réalisation yu président Macky Sall def. Mais am na solo tamit ndaw yi, président Macky Sall gestu ndaw yi comme ni ñu ko waxee tamit. Wax nga ne tamit boo tiimee président Macky Sall di nga ko wax mu gestu ndaw yi, dimbale ndaw yi, am yërmande ci ndaw yi. Lu am solo la ci président Macky Sall, ci loolu nga xam ne ëllëg boo toogee ak moom nga baaxee ko ko.
Mais li message la rek.
Message la, waaw.
Amul importance.
Waaw.
Mais message la boo xam ni wax naa ko pour mu Mooy lii ma def nii.
di nga ko wax pour mu dégg ko. Ci loolu gis nañu réalisation yi bëri na. Yan réalisation nga ñu mën a limal ci président Macky Sall ci la def?
Mas xam am na ci loo xam ne nag dëgg-dëgg.
Waaw.
Yow xam nga ko.
Waaw.
Xale buy dooru juddu sax di jàng raam, dégg dañu koy waxantoo.
Xam nga man dama
Te ci ayam. Gis nga nit ku nekk.
Waaw.
Ayam la cay xew.
Waaw.
Du tee keneen ki ayam la cay xew.
Dëgg la.
Ci ayam. Xam nga tey dafa am sama benn xarit, maa ngi koy nuyu au passage, ñu koy wax Jaw.
Jaw, waaw.
Mu ngi nekk Sandaga. Dafay liggéey Thiès. Bis dañoo toog di waxtaan, mu wax ma wax bu ma frappé Katim. Mu ni ma léegi day gaare otoom, maanaam day ñëw ba ci teer bi jam ñaayo, mu gaare otoom, jël teer bi liggéey si Dakar, bu paree jëlaat ko def. Waaye dafa yéemu ci Yàlla, nee na léegi diggante bi ni muy gaawee, maanaam day ñëw gaare ja otoom jam ñaajo, jël teer bi dem. Léegi teer boobu, imagine tey bu ñu ñaanee président Macky Sall, bu dee ñun réew mi rek a tax a jóg, Yàlla kàttanal ko ba teer bi dem ba Thiès, romb Thiès, romb feneen. Ba tey yow boo bëggee dem Touba, da ngay jël teer bi dem Touba vite fait ñëw. Wa kooku du sunu développement.
Dëgg la.
Ci ay kan la teer bi ñëwee?
Ah, teeru Touba moom dina neex.
Teer àdduna bi yëpp sax mën na nekk, parce que li defar jam ñaajo, boo ko ñaanalee kattan mun na indi Touba. Li defar Touba, boo ko ñaanalee kattan indi Kaolack, indi Ndar, indi li, indi li. Bu yaabee lan la ñu wax? Ah, Sénégal de léegi foo bëgg a dem, dem fi.
Dem fa.
Waaw, loolu dañ koy ñaanal Yàlla kattanal ko nag ba teer bi àgg fa.
Sëñ Xaas nag, xoolal nañu yem foofu. Gis naa nag ba selu naa ba selu, da ngaa rafetlu projet yu Macky Sall réalisé, œuvre yu mu réalisé.
Parce que Sénégal Waaw, bien sûr.
léegi Sénégal a ñor. Looy wax Sonko?
Macha Allah, président Ousmane Sonko dafa am benn li ma la wax sànq, moom it xam nga tey dafa am loo xam ni man du lu ma rafetlu, te ku ko rafetlu yi doo nit.
Mooy lan?
Mooy Sénégal dafa am benn fitna bu ci yeewoo loo xam ne jarutu ko.
Lan mooy coowul Adji Sarr Sonko?
Wallaahi jaru ko. Xam nga lu tax? Dafa am worma buñ sunu ndaw yi moomoon, dafa commencé jeex.
Dëgg la.
Mooy léegi da ngay toog ak sa waajur, nga dégg ko muy tudd, ñuy tudd viol, viol, viol. Nga toog ak sa doom, da ngay am kersa.
Waaw.
Te mais yooyu kumpa la woon.
Mais sëñ Xaas, nga baal ma, loolu nga yaakaar ne président Ousmane Sonko loolu du ko handicapé ci élection présidentielle yu muy jublu?
Yaakaaruma ko. Xam nga lu tax? Tuuma. Waxuma moo def, waxuma deful nag. Waxuma moo def, waxuma deful. Waaye dama ni tuuma yàgg naa su gor, yàgg naa dal ci kaw gor.
Dëgg la.
Waaye li lay war ni nag tuuma mën na dal ci kaw gor, waaye nga xam ne Yàlla rek a fi ne. Mooy nit yàgg naa tuumaal nit, bëgg ko sàkkal pexe, Yàlla àndu ca, du mas a sotti ilaa yawmi diin. Coow li, coow li nag, Yàlla rek a fi ne.
Dëgg la.
Sonko, boo xoolee mois de mars bii, moom it nga xam ni dëgg-dëgg am na fu ko Sénégalais yi teg. Te fa ko Sénégalais yi teg du caaxaan, ndax ba mu jugee dooni Sénégal, da nga naan est-ce que àdduna bi yëpp juguñu?
Dëgg la.
Nga xool nga ne est-ce que réew mi yëpp juguñu? Maanaam da ngay gis ni président Sonko mii kat am na tey taxawaay boo xam ne tey Yàlla defal na ko ko, Yàlla na ko jig, Yàlla gën ko cee kàttanal. Moom it li nit ñi di yaakaar ci moom, Yàlla na ko ci Yàlla gën a jàppale, ba it bu ko ko Yàlla joxe it, Yàlla bañ cee tas yaakaaru kenn. Parce que tey nguur guy continuer ba faaw amul, da ngay toog keneen da lay remplacer rek. Li gën ci réew mi Yàlla na ko Yàlla def. Waaye man lii laa am lu ma ciy wax, parce que président Ousmane Sonko moom it ndaw la bu nekkoon ci réew mi. Dama gis sëriñ boobu def benn témoignage Walf, mu frappé mu aussi. Non, astaghfirullah, Sen TV xaw ma am na daal fu mu ko defee, dafa ma frappé. Mooy bi mu ne Sonko mës na ñëw contrôler ko, mais mës koo laaj benn dërëm.
Ah bon?
Waaw, maa ko seetaan.
Sëriñ boobu.
Waaw, loolu tuutiwul.
Lu rëy la.
Ku toog public baa ni ku ma sa lekk sa xaalis waxal. Te loolu ñu bari ñu ko wax ci réew de, te pourtant toog na wax ko, am fitu di def li muy def wala di ko bind di ko wax, te loolu mënu ci dara. Loolu it ku amul kii doo ko def. Kon it dañ koy ñaanal moom it Yàlla gën koo dëgëral, Yàlla gën koo kattanal. Man de giñ naa ko ci Alxuraan, réew mi rek a ma tax ñor. Man fi mu ne su ma sañoon sama gox bi yay dàq, yow it sa gox ay dàq, kenn gox bu mu wóor leen ñun suñuy doom du uti leen, dañëw fekk lépp mat fii. Tey nag Yàlla jo koy joxe, sunu mag ñi liggéey nañu lu raw loolu, mais nañu bàyyi xastante bi, bàyyi ŋàññante bi. Lu waay def ci lu rafet nga yéene ko ko, ñaanal ko Yàlla mu jikko. Keneen kuy toog it nga yéene ko loolu, ñaanal ko Yàlla mu jikko, te xam ni xas du tax nit jóge fa, wax bu ñaaw du tax ñu, mais dina yàq sa jom, yàq say njaboot te doo ko yëg. Ndax dañuy dem ba jàpp ni Sénégal xaste fi léegi nekkatul dara, saaga fi ay président nekkatu fi dara, saaga fi loolu kenn du ko rafetlu. Ku ko rafetlu yow yaa ngi yàq sa kër. Lii laa am lu ma ciy wax, Maas, jërëjëf.
Ah, dëgg la. Yow sëñ Xaas, yaakaaroo ci médiation ngeen dox ci yéen ñi nga xam ne yéen ñi nga yëngatu ci wàllum faj ci ak sëriñ yi, comme ni ko Mame Matar Gueye bu Jamra defee woon ci coowul Ousmane Sonko Adji Sarr mi nga xam ne safoon na lool ba 15 morts am ci. Yéen ñii di sëriñ ngeen def Maba Marabout du Sénégal mobilisé wu seeti ji Ousmane Sonko, seeti ji Macky Sall, président Macky Sall, ñu recevoir leen, ngeen wax ko seen doléance, wax na nag réew mi jàmm ngeen ci bëgg.
Ñun mënuñoo def lu sunu mag ñi deful.
Waaw.
Jàmm ji, defe naa kilif mag, defe naa sëñ Muntaxa ak Cheikh Mahi la keneen ñi fi Yàlla teg. Ci ñooñu xam ne suñuy référence lañ. Ñun mënuñoo def lu ëpp luñ def. Te ñoom jàmm jooj ñoom waat ñoom wax nañ ci ba pare. Dugg nañ ci it ba pare maas.
Dëgg la.
Kon ñun mënatuñ cee wax.
Ah, loolu
Ça veut dire liñ man mooy, comme nee nañ wàllu yoonu ci des, wàllu justice. Te gis nañ ni avancement mu ngi am. Te réew mi am na jàmm, nga la nañ ko continuer nii ba dëgg gi feeñ, ku ne nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Man di lii lay wax. Te Ousmane, président Ousmane, dama dégg ma wax bu ma frappé. Maa ngi wax su ma wuy ji bu ma kenn topp. Baat boobu garaaw na. Bu ma kenn topp. Ça veut dire kooku it bëgg na jàmm ci réew mi, coow lay bari, mais bëgg na jàmm de. Bu may dem wuy ji bu ma kenn topp. Te manoon ni muy wuy ji na ñëpp ñëw, mais bu ma kenn topp mooy it bàyyi leen ma ma dem, parce que réew doo ci nekk bëgg réew ma ba pare di bëgg lu taal réew ma. Doo ko def dimanche.
Dëgg la.
Ñu ni des fois ñun ñooy taal réew mi, ndax ñun ñooy wax loo des fois nga wax nit ko loo xam ne di ko jay te mu wóor leen li ngay wax ni mënul nekk.
Waaw. Wala Wala kenn jugee ne ma ne maa ngi gërëm président Macky Sall, maa ngi gërëm jabaru président de la République.
taalub réew.
Loolu waaw boo ko bu génnoon wax loolu de, loolu moom daa yéeme na de. Waaw, du ñu yem ci question yooyu, sëñ Xaas, nañu attaqué beneen rubrique d'actualité bi nga xam ne war nañ ko baaxee sëñ Ablaye Diop Khass. Sëñ Ablaye Diop Khass, balaa ñuy jeexal émission bi, dañ lay laaj question boo xam ne moom la sénégalais yëpp soxla xam ci yow mi nga xam ne yow yaay boroom xam-xam bi, di nit koo xam ne Yàlla tamit baaxee na la ci société bi nga am fi kàddu. Gis nañu coowul Moustarchidine Moustarchidaty, muy sëñ doomu sëñ Moustapha Sy bi nga xam ne muy capitaine mi nga xam ne temps yi lëmbee na réseaux sociaux yi, gars yi naan solinam wala naan chaîne yi muy takk. Loolu ban kàddu nga ci sànni?
Maanaam ñuy tudd, dañuy tudd colinam daal.
Waaw, loolu de la ñuy wax solinam.
Maanaam ci li mu solo yooyu.
Malgré que lu mu sol dara, pour man nit ki am na droit sol dara, mais xam-xam bi ci bopp yi lay nekk.
Dama mës a déglu Serigne Abdoul Aziz Junior mu nettali benn wax.
Waaw.
Moom Junior ci boppam maa ko déglu sama nopp.
Waaw.
Bi leen bi Serigne Cheikh rombee Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Ak benn colin bi. Sëñ Babacar ni ko kooko du romb, xanaa du Cheikh? Mu ni ko moom la de.
Ndeysaan. Sëñ Cheikh Tidiane.
Waaw.
Al Maxtum.
Waaw, nee na sëñ Babacar ni ko: defe naa pantalon la solo ko tiset bi.
Ndeysaan.
Mu ni ko waaw. Mu ni ko demal nga laajteel ma ko li mu sol lu mu ci jublu.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou nee na mu ñëw fekk Serigne Cheikh toog, mu ni ko Serigne Babacar Sy nee na li nga sol loo ci jublu? Serigne Cheikh faalewu ko. Mu dem ni sëñ Babacar wax naa ko waaye fa Serigne Cheikh, sëñ Babacar ni ko demal nga laajaat ma, laajaatal ma ko. Mu ñëw ni ko salaamaaleykum. Sëñ Cheikh fay ko.
Ndeysaan.
Mu ne ko góor gi nee na li nga sol loo ci jublu? Mu ne ko demal laajteel ma ko ndax daa xaraam.
Ndeysaan.
Mu ñëw wax ko Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy ni ko nee ko xaraamul, waaye damay bañ ñu lakk mu lakk ñu bari.
Ndeysaan.
Maanaam damay bañ mu bëri ñoo xam ni nañ cay waxee danañ wax ba wax la leen ca dugal, la leen dugal sawara. Parce que xam nga lu tax? Nit ki colin du jikko. Déedéet.
Nit warul ci juger moromam de.
Ah déet, di nga gis borom grand mbubu buy buubu, ay boo xamul la ca xolam nga yéemu ci Yàlla.
Ndeysaan, est-ce que.
Wallahi Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Nga gis ndeysaan nit romb la nga xeeb ko loolu. Fekk wallahi xol muy gënnante, mais du yére. Lii du dara, coton la. Lu ñuy sol la rek.
Dëgg la.
Mais jikko jaa mata naw. Nit ki doo ko naw ci colinam, mais di ko naw ci jikkoom.
Ci jikkoom. Parce que.
Nit mun na sollu ba mel ni supame, mais bu waxee rek daanu. Nga romb ndeysaan ki nga xam ne yaa ngi ko jàppee borom xel mu wéradi, mu wax loo xam ne mën na laa fanaanal. Parce que laal na sa xol.
Dëgg la.
Parce que dafa am loo xam ni bu la jamee rek nga yëg ni jam na la.
Yëg ne jam na la.
Rawatina bu la jamee ci xol, man foofu laay bëgg ñu fay àtte woo.
Ndeysaan.
Ak it toujours xam nga maas wax dafa garaaw. Gis nga yow mii tey mën ngaa wax loo xam ni man mën naa koo interpréter neneen noo xam ni ak par rapport la nga ko waxee sax bokkul.
Bokkul.
Il faut ñuy xew di bàyyiwaale xel loolu. Te même nit bu juumee mën nga koo jubbanti.
Waaw, Te doo ko gaañ.
te doo ko gaañ. Ki juumee ci pénc, d'accord naa, parce que ci pénc la juumee. D'accord naa nga jubbantee ko ci pénc. Te waaye mën nga ko jubbanti te doo ko gaañ. Mën nga ko wax loo xam ni moom day pare sax taalaat otoom ñëw seet si la.
Ndeysaan.
Parce que kenn matul. Am déet?
Dëgg la.
Kon côté boobu loolu rek laa am lu ma ciy wax maas. Ñun ñépp tey wallahi man ngay wax luy bégal nit ñi, bis jot nga juum ci loo xam ne da ngay tëdd sa néeg nga xam ne nag tey juum naa, parce que doomu aadama rek nga.
Dëgg la.
Mais nag juum nangu ko it bokk na ci yëfi jullit. Waaye ak la ngay nangoo lan la, parce que du nu ne la ñuy jubbantee nit. Am na loo xam boo ci noonee jubbantee nit rek mu indi teesante. Ndax nit boo ko bëggee jubbanti di ko xas rek, kon jubbanteetoo ko. Parce que kii ngay jubbanti doo ko xas. Mais da nga koy xamal ni ko fii rek nga juum.
Fii nga juum.
Gis nañ lii nag, te bul xool bis ba mu juum rek, xoolal lu baax li nga xam ne juumu ca. Nga àddil ko loolu, xamal ko ni nag gaynde nga, waaye ci liir juum nga ci.
Juum nga ci.
Jeex na.
Du ko metti boobaa.
Macha Allah, lii mooy jubbanti nit. Loolu laa am lu ma ci wax daal, Mass.
Waaw, mbokk yi, yéen a ko déggandoo ci di kaddu goo xam ne kaddu gu ñu rafetlu tamit la. Xam naa yéen tamit téléspectateurs yéen di ko seetaan, yéen di ngeen ko rafetlu lool. Mi nga xam ne sëñ Abdoulaye Diop Khass yëkkati na ko ci capitaine bi nga xam ne moo nekk doom ci sëñ Moustapha Sy mi nga xam ne mooy njiital Moustarchidine wal Moustarchidaat. Sëñ Abdoulaye Diop Khass génn ci ay kaddu yoo xam ne kaddu defar la, kaddu rafetal la, kaddu boo xam ne la du ko ñaawal benn yoon, mais kaddu goo xam ne la dafay jël ab nit koo xam ne solal ko sër, rafetulal ko ba mu xam ne nit ñi dinañ ko mën a dégg, dinañ ko mën a comprendre tamit. Mbokk yi, li leen yamaloon ci émission ci 100% preuve, dalalal ci sëñ Abdoulaye Diop Khass mi nga xam ne mooy borom xam-xam gi, mooy nit koo xam ne mooy borom xaas, moom la Yàlla baaxalee faj. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, lan mooy sa dernier mot?
Mass, xanaa bu fekkee wax naa loo xam ne touché na kenn, maa ngi koy jéggalu. Xëy na wax metti na. Ci metti na, mettiwul.
Waaw.
Parce que li tax mu metti mooy yow mi wax di nga xam sa jubluwaay wax, waaye déggin yi mën na wute.
Mun na wute.
Ku ci nekk neneen noo ko mën a déggee rek. Xëy na bu dee bu baax la, maa ngi ciy kontaan, bu dee safaan, maa ngi ciy jéggalu.
Dëgg la.
Ndax jàmm bu matadi, jàmm bu xeebu rek moo topp nekk nii di wax. Xëy na liñ naan journaliste yi dugal pour ne yëpp yaa ma ci dugal, mais man xam-xam laa xam ak paj. Waaye comme nag lii ci réew bi lañ dëkk, nga laaj ñu ci, mën nañ ne see wax. Di kontaan ci Dakar Live. Di la gërëm. Di wax ne amaana it ngay ku baax aussi, parce que nit it tey boo gaawoon a mer, amaana doo tourné la ti xaas. Yàlla xam na ko pour nga xam. Ndax mais jëmm la boo xam ne it macha Allah, xam nga dañuy wax ni ndaw bu loxoom setee rek mun na bokk ak ku ne.
Dëgg la.
Vraiment kontaan nañ ci émission bi. Di gërëm ataayakat bi. Des fois nag am ñu ma woo ni ma sëñ bi wàññil ataaya, ñun dañ laa bëgg te gis nañ ko. Kenn du ma sonal ci ataaya lu dul kaati.
Ataaya bi ba mu duggee ci biir émission bi damaa yeewu.
Sonal na ma ci trop nag.
Ataaya sax da lay fekk ci émission.
Jeex na, sonal na ma.
Kaatib la mooy def yooyu.
Mooy def yooyu.
Kaatib la.
Di gërëm it Sidi Wan.
Ndeysaan.
Moom it bokk ci njaboot gi.
Ndeysaan.
Sonn trop.
Ndeysaan.
Des fois day jël koto saañ nopp yi. Doo xam ne nopp yi riir ndax appel yi. Kooku te xam ne métti na.
Ndeysaan, sonn.
Koto laa la wax de. Des fois ngay wax Sidi mu ne ah. Nga ne ko waa Sidi mun la di sa bopp bi.
Bopp bi.
Parce que appel yi.
Appel yi la.
Vraiment.
Te ku ñëw di diis la soxla.
Walaay di ko gërëm moom it.
Def lu dul rek.
Ndax ba mu àndeek xaas du tey, yàgg na, yàgg na, yàgg na, dégg nga coach. Boobu du tey de.
Ndeysaan.
Ba tey.
Ndeysaan.
Kaati mii ni mu daan ataaye nii, noonu la ko doon ataaye Gàmbi.
Oh.
Ba tey ñu ñëw continuer ko. Noonu laay ñaanee Yàlla ñu dem ba samp seeni immeuble.
Ndeysaan.
Ma fay taal sama oto di ñëw naan ko tegal ataaya ji.
Ndeysaan.
Di ko defal Sidi. Di ko defal Pape Sène. Di ko defal keneen, di ko defal keneen. Vraiment ñoom it jàmbaar lañ. Moom it di ko Pape Sène it coach di ko sant ci côté. Liggéey kub sëriñ metti na, rawatina muy sa mag. Am na ci loo xam ne boo xoolee turu mag rek, da lay sonal.
Da lay sonal.
Waaye boo xoolee ni lu may jariñu la war koo ut si rek, da nga daj lu ne pour am ko.
Da nga daj lu nekk.
Ah, kon nag di kontaan trop, di gërëm nag njaayeen bi.
Dëgg la.
Foo gis xaas nag gis ko.
Wala indaan nag kaas bi.
Borom Maas, gis nga njaayeen bee toog, foo gis xaas gis ko, mais foo gis xaas ci itam hamburger ngay gis ci loxo.
kaas bi, mais lii tëj bi la garaawul. Ah, loolu yéeme na.
Ah, buy weddi ma lay jox vidéo.
Loolu foog ñu lijjanti ko. Njaayeen yi dañoo xaw a doy waar. Loolu dañ koy lijjanti. Xam nga ñaari jóobee nay wax.
Nee na waxul. Dégg nga, bëggul vidéo bi génn.
Ah, yéeme na de en tout cas.
Di gërëm ngóor soos toog di jogo.
Ndeysaan.
Di menuisier bu xaas vraiment. Bu moom sama menuisier la, macha Allah.
Ah, ndeysaan.
Waaye menuisier boo xam nag moom it noonu la compliqué. Ah, compliqué, macha Allah. Liggéey kuy liggéey ak moom moom. Chaque jour bu ñëwee ne la lii manqué na.
Ndeysaan.
Waaye génne bi mais macha Allah di ku mën liggéey.
Ah, lu am solo.
Lii mooy àdduna daal, maas.
Waaw, di am solo.
Di ñaan Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm. Yàlla def ci réew yi ñu wër jàmm. Yàlla dolli ñu sutura. Defal ñu sutura. La sëñ Babacar Sy di wax rek, sutura moo ëmb lépp. Kon Yàlla ñu Yàlla defal sutura. Bàyyi fi sunu mag ñi. Yàlla na fi Yàlla bàyyi sunu mag ñi. Ah, macha Allah, di leen wax rek, ku xool ci ñoom rek gën a sawar.
Ndeysaan.
Ku xool ci ñoom gën a sawar.
Gën a sawar.
Boo xoolee sëñ Muntaxa, xool ko bis bu ne, boo ko gisee looy ñëkk a gis? Bëñ ya.
Bëñ ya.
Sëñ Muntaxa foo ko gis mu ngi ca xasida ya.
Waaw.
Mu nga tiim Sëñ Muntaxa foo ko gis mu ngay kafaki xale.
kaamil alxuraan ba, ndeysaan. Ku tedd ki.
Mu ngay raay bopp ba.
Ak a tedd.
Kon dañ koy ñaanal Yàlla mu bàyyi ko fi ba ci kanam ñu koy gis.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Mbay Si Mansour. Moom it même chose, foo ko fekk mu ngi ci jàngale.
Jàngale.
Ñu ngi ko wër. Te li la ci yëpp mooy lu ci ëpp ci suuf rek ngay gis mu toog.
Wax ju baax ja tamit.
Déet, ci suuf rek.
Ci suuf, waaw.
Cheikh Mahi moom, kooku moom mention spéciale. Man dama koo gis. Ñu wane ko mu dugg ci supermarché jënd, man boobu laa ca pare.
Daanaka ñoom ñett ñi toog ñi ngay Ñëpp.
pour wax la rek. Supermarché.
Ñoom
di jënd, xoola ba ñu teg pose première pierre, moom moo sol mbaxanam.
Ah mais visite bu mu ñëwee fii nii ci Dakar rek, ci ngay xamee ne Cheikh Mahi ku oyof la. Ah ndeysaan.
Waaw, kon Ñun ñi nga xam ne nag du ñu tuus.
lu yéeme la.
Pour ñun ñoo téye àdduna nag.
Ndeysaan.
Problème boobu la ñu am.
Ndeysaan.
Kon nag ñun suñu mag ñooñu, ñun nañ ci jàng rek.
Nañ ci jàng.
Jeex na, man loolu laa jox exemple.
Am na solo.
Am nañ ay exemple de.
Dëgg la.
Ñun ñoo ko bëggul jëfe. Ñun ñooy jël ñu bon ñi nag, bëgg leen def exemple.
Bëgg leen def exemple.
Loolu daal la am lu ma ci wax, Mass. Di la sant, di la gërëm.
Lu am solo la.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Khass mi nga xam ne mooy borom xaas, di nit koo xam ne tamit ràññee nañ ko ci wàllum faj. Mbokk yi, képp ku soxla borom xaas, sëñ Abdoulaye Diop Khass, mun ngeen ko woo ci numéro yooyu noonu affiché wu ci barre de l'écran bi. Ñi nekk fii nii ci Malika, boo leen ko soxlawee dinañ leen teg ci yoon ba ngeen gis sëñ Abdoulaye Diop Khass mu ñaanal leen seen soxla. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, ñoo ngi lay gërëm di la sant. Mbokk yi, li lañ amoon ci émission bi, di jéggalu ci kàddu yi bu ñaawee, lu rafet ngeen xam ne suñu borom la. Di leen jox di daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Waaw, dënn bi ma koo bëggoon a rey sax.
Moo tax muy noyyi nii.
Waaw, koo bëggoon a rey, maa ko damay dox si yaram digg ginnaaw gi.